Ma moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde la réew mi, xel yépp dem ca soxna may fii saw mi. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna may fii saw mi. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna may fii saw mi. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna may fii saw mi. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna may fii saw mi. Alhamdulillah, sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, Donn ca mbóot ya nekk tey baak mbir ya. Jàng nga jàng màggal. Fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi. Guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna May fii saw mi. Alhamdulillahi ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bintu Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baak mbir ya. Jàng nga jàngle nga wooteeg màggal. Fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi. Guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna May fii saw mi. Alhamdulillahi ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi ma sant.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sant sunu yaakaar, sunu wasila, suñu ci diggante, suñu digganteeg sunu borom, Cheikh Ahmadul Xadim, di ziar bu baax a baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla gën koo wéral, gën koo dëgëral ba mu àggale yéeneem li muy yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp ci yoonam wi. Niki noonu la ñuy ziara bu baax a baax a baax Cheikh Mouhamadul Mahfouz mi xalifab soxna May Munatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasul, di ñaanal bu baax a baax it soxna Baali mi nga xam ne moo fi nekkoon daan ko teewal ak ñun ci jataay yi, di ko ñaanal Yàlla gën koo fay ay yiw ci barkeb Serigne Touba. Niki noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba, di ci fàttaliku bu baax a baax it suñu maam ja soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasul, di ko ñaanal baax it Yàlla dolli ay leeram ci taas ñu ci barkeem. Di am mbégte bu baax a baax ci sos wala sof ci jataay yi nga xam ne moom lañ daan def, muy jataayu laylatul xadr, muy conférence yoo xam ne dañ ci daan waajale wala ñu ci daan laytaaye laylatul xadr bi. Mu mel ne bii mooy conférence bu njëkk bi. Tey nag dafa mel ne jëmmi jamono wala jamono moo wootee ñu doxale ko nii, muy doxale ko ñu koy def ci visioconférence, nga xam ne nit ñi dañuy nekk ci ay gox yi fasantikoo, waaye ak jumtukaay yu xarala yi tax na ñu mën leen a boole ñu nekk benn jataay. Loolu yi nag moo tax tey ñu am mbégte bu baax muy jataay bu njëkk bi, ñu war cee waxtaane ba tey it li ñu def tey muy jumtukaayu xarala yi, ndax day mel ne jumtukaayu xarala yi moo ñu mën a dajale ñu nekk ci gox yu fasantikoo ba noppi nekk ci benn jataay. Mu mel ne kon dañoo bëgg a waxtaane jëmmi yoonu murit ak jumtukaayu xarala yi, moo xam ci côté bu baax bi wala côté safaan ba ni ñu koy waxee, waaye li ci ëpp solo mooy dañuy waxtaane yoonu murit ak jumtukaayu xarala yi. Mu mel ne it ngir bañ cee guddal, ndax waxtu bi dañoo xaw a jàtt, danañ ci am ñetti kilifa yoo xam danañ ci andi seeni kàddu. Bu njëkk bi mooy sëñ Abdul Xaadir Ba Majalis dana wax, waaye moom it buy wax dana andi kàddoom ci jëmmi historique gu TIC moom la ñuy wax, wala taarixu ak technologie al haditha. Kon day mel ne taarix bi lay wax, histoire bi lay wax, historique bi lay wax. Bu noppee incha allahu rabbi danañ jox sëñ Xaadim Buso, docteur al imam, al cheikh al docteur al imam, mu waxtaan ci avantage yi nga xam ne moom la nouvelle technologie am, wala ak technologie al haditha ni ko arab yi di wax, wala jumtukaayu xarala yi, yan njariñ la am ci ki koy jëfandikoo. Bu ñu noppee incha allah dinañ jox Cheikh Souhaïbou Kébé, muy baaxis moom it, baaxis murid yi, danay waxtaan incha allah ci naka la murid yi mën a jariñoo jumtukaayu xarala yooyu. Xam naa ngir bañ a guddal rek incha allah dañuy jox sëñ Abdul Xaadir Ba Majalis mu defal ñu historique bi. Xam naa nag ci historique boobu incha allah ci la ñuy tàmbalee. Sëñ Abdul Xaadir, day mel dañ la laaj yow lan mooy historique gu technologie al hadith wala nouvelle technologie. Kon sëñ Abdul Xaadir, bismillah, Faddal mashkura.
Asalaamaaleykum, noo ngi ziyaare bu baax, di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy kilifa yoon wi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, di ko ñaanal it njabootuk sëriñ bi yëpp ak kilifay diine yëpp, di jagleel am nuyoo ak ziyaar sunu kilifa, sunu maam, sunu nijaay Cheikh Mouhamadul Mahfouz ak njabootuk soxna May gi yëpp rek, di ñaanal it soxna Bali mi nga xam ne moo daan ànd ak njabootuk soxna May gi daan taxawee bis bi, sunu borom dolli ko njéggal ak yërmande fam nekk. Di beral cant ak nuyoo Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne it moo jiite liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal ñëpp ak waa commission bépp, yéen ñoom sëñ Cheikhouna ak sëñ Mamour rek ñi nga xam ne ñoo seq lépp rek. Jërëjëf sëñ Cheikhouna, noo ngi sant bu baax ci présentation bi. Su ko defee ni nga ko waxee rek, kon ma tënk rek ubbil sama ñaari kilifa yi, muy sëriñ Xaadim Bousso imam ak sëriñ Souhaïbou Kébé baaxis. Ni nga ko waxee, kon day mel ne rek laltaay laa leen di defar rek ngeen ubbil leen, waaye li ëpp solo moom jàpp naa ne ci ñoom ñaar lañ koy gën a xaar, mooy ni nga ko waxee sujet bi ñu war a waxtaane di technologie de l'information et de la communication, maanaam mu gën a siiwee ci les TIC, nga xam ne bu njëkk sax dañ daan wax n, waaye xëy na yàgg gu mu yàgg, maanaam matière wala mbir moo xam ne dem na dund na lu ëpp 30 at, tubaab bi ne kon kat ginnaaw ñoom yoo ko sosoon, ñu ne kon kat nekkatul lu bees, waaye mënees naa dindi sax n ba, waaye di wax baatu TIC, nga xam ne jublu ga mooy rek dañ koo tënk baatu anglais boo xam ne boo ko doon tekki ci tubaab rek mën nga ne mooy xarale yu bees yi nga xam ne dafa jëm ci xibaar ak ci jokkalante, technologie de l'information wala ci jokkoo bokk, technologie de l'information et de la communication. Donc kon loolu xëy na mooy expression bi, muy doon loo xam ne rek dañ koy jëfandikoo ci monde universitaire. Monde universitaire ci lañ koy gën di jëfandikoo, jublu ci rek ngir désigner wala ngir wane domaine télématique, maanaam technique informatique yi nga xam ne moo am, pour wane ko, pour désigner ko. Loolu lañ ci jublu, ñu tuddee ko baat boobu ci niveau universitaire yi surtout, nga xam ne dañ ciy jublu wane technique yooyu ci wàllu audiovisuel, ci wàllu multimédia, ci wàllu internet ak ci télécommunication yi nga xam ne moom moo lay permettre ngay mën a jëfandikoo, ngay mën a utiliser ak ngay mën a communiquer, ak tamit ngay mën a àgg ci source information yi, maanaam di mën a am xibaar yi dëgg-dëgg nam demee, ak boo ko amee tamit di mën a am foo xam ne fa nga leen di stocker, fa nga leen di dajale, ak di leen mën a manipuler ak di produire ak di mën a jàllale, di dem beeg dikk bi, mooy transmettre information bi ci forme yoo xam ne forme yu wuute la. Moo xam day doon ab texte, maanaam mu doon loo xam ne nas lay nekk, wala moo xam loo xam ne day doon musique, maanaam lu jëm ci wàllu masalan nga ne audio wala nga ne MP3 wala yu mel noonu, muy son wala image wala vidéo ak interface graphique. Yooyu yëpp daal mooy liñ naan IHM. Yooyu yëpp daal soo ko boole rek dafa mel ne bi ñu waxee technologie de l'information et de la communication, ay jumtukaay yu bees la yoo xam ne léegi dafa yaatal mbir yu baree baree bari yoo xam ne dafa xatoon bu njëkk, ba noppi dafa gaawal mbir yu baree baree bari yoo xam ne mag ñi ca jamono yu njëkk ya doon nañ am jafe-jafe lool pour mën koo véhiculer, masalan message yi nga xam ne moom la ñuy jàllale, masalan communication bi nga xam ne mooy am ci diggante ay nit, ci diggante dëkk ak dëkk. Donc daal dafa mel ne biñ demee ba jamono soppiku daal, ci lañ am xalaat boobu, xalaatum ne léegi fi ñu toll nii gis nañ ne jamono soppiku na, donc warees naa changer méthode yi. Donc kon suñ nee technologie de l'information et de la communication, dafay mbir mu yaatoo yaatoo yaatul ba nga xam ne amul benn domaine booy dugg fi ñu toll nii ci àdduna bi, ci doxalinu àdduna, amul benn domaine boo ci dugg te jëfandikoo wuñ loolu. Preuve bi mooy lii nga xam ne ñu ngi koy def nii tey, mooy waxtaan yi. Am na num daan baaxoo di doxee, waaye fi jamono toll ak jee musi kii bi, pandémie bi nga xam ne moo xew ci àdduna bi, ñu ñaan sunu borom jeexal ko ci barkeb weer wi ñu nekk. Fi mu ne jur na loo xam ne tax na ñun ñu jëfandikoo technologie de l'information et de la communication boobu. Donc kon Ay branche la yu baree bari, ay branche la yu bari yoo xam ne bari na lu ci génn. Tudd naa ci ay mbir léegi. Mbir yooyu ma tudd nag, mën naa koo tënk foofu. Mbir yooyu, pour mu am, dafa am lu ñuy jëfandikoo loo xam ne moom la ñuy wax internet. Waaye internet bi daanaka mooy dawal jumtukaay yooyu ma doon lim léegi, nga xam ne buñ ne TIC wala buñ ne technologie de l'information et de la communication lañ ca jublu. Loola fa nga xam ne fa lay jaar, maanaam jaaruwaay ba nga xam ne fa lay jaar bañ mën a recevoir wala bañ mën a jot mbir yooyu, information yi ma doon wax. Loola moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu réseau yi, mooy internet bi. Moom internet nag tamit, mënees na ne rek c'est un monde virtuel, ni ko tubaab di waxee. Maanaam adduna la boo xam ne dafay jaar ci ay machine, nga xam ne nit ñëpp moom la ñuy jëfandikoo léegi. Monde virtuel bi niñ koy xamee, nga xam ne nit ñi mën nañoo liggéey lu am solo ci àdduna, te ña koy def amaana mën nañoo bañ a bokk fuñ nekk wala mën nañoo bañ a gisante. Donc monde virtuel la boo xam ne dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne moom la fi tubaab yi indi, mu bokk ci yi nga xam ne tamit moom la ñuy gën a jëfandikoo ngir dëgëral maanaam li tubaab naan nouvel ordre mondial. Ndax tubaab yi dafa am beneen gisiin wu ñu am ci àdduna boo xam ne moom la ñuy tuddee nouvel ordre mondial. Xëy na yaatal gi du fi xat lo du fi xaj. Donc loolu nag, pour doxal ko, am na ay jumtukaay yu ñu jëfandikoo yoo xam ne jumtukaay yu efficace la. Moom internet moomu muy technologie de l'information, nga xam ne ni ma wax léegi rek, pour mu jàll fiñ koy war a jaarale, loolu ci yi nga xam ne ci création tubaab yi la bokk. Muy baat boo xam ne su mën nga ne ci américains yi ñoo ko sos, wax naa ko fi léegi, seeni contraction boobu yooyu yëpp noo ko def, ñoo ko def. Loolu nag, pour mu mën a am, am na lu ñuy jëfandikoo lu ñuy wax réseau informatique. Réseau informatique boo xam ne boo xoolee ci maanaam échelle mondiale la, day tënku ci ay protocole yoo xam ne moom la ñuy tuddee protocole IP. Mooy léeg-léeg nga gis ko ci ordinateur yi, ci kii yi ñu naan adresse IP. IP nga xam ne protocole de communication la boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci wàllu internet. Protocole boobu ma tuddoon léegi, mooy xeet woo xam ne day doon loo xam ne daf ñuy permettre ñuy mën a am ay réseau yoo xam ne day nekk réseau public, muy doon loo xam ne dafay accessible, maanaam day jàppandi ci service yëpp. Mooy li ma doon wax lépp rek, lépp looy def ci àdduna rek, daanaka faaw nga jëfandikoo TIC yi. Service boo mën a dem rek, daf day jokkale koog moom. Loolu mooy waral nga mën a am masalan information bu gaaw, information boo xam ne bu gaaw a gaaw lay doon. Ci mën naa cee joxe misaal lu mel ne liñ naan courrier électronique wala web, jëfandikoo website yi nga xam ne mooy am léegi. Courrier électronique mooy ma soxla sëñ Cheikh naa léegi di ko bindal loo xam ne buñ ko doon xayma ca à l'époque bu yàgg-yàgg, dana nekk loo xam ne bi diggante bi nga koy bindee ba di ko signer, ba di ko envoyé ca poste ba wala ca telegram ba wala yu baree bari. Léegi mën nañ koo def ci lu mat a 10 minutes, 10 minutes, bind geeg transfert geeg signature beeg la ci aju yëpp. Waaye loolu, pour mu am, faw ñu jëfandikoo nouvelle technologie de l'information et de la communication yooyu. Loolu nag ci création yu bees yi nga xam ne moom la tubaab yi indi la, moo xam ay site lay doon, moo xam ay mail ak yu mel noonu lay doon. Dinaa ci gën a soril, incha Allah. Waaye daal, ci tënk rek, man nga ne loolu mooy jaaruwaay yi nga xam ne ci la information yooyu ma la joxoon léegi ne la ci lay jaar. Ci jumtukaay yooyu, tudd naa ci léegi internet mi nga xam ne ci la image moo ma wax, wala son wala musique wala yooyu ma tudd yéegi ne la moom mooy lantinoor bi nga xam ne mooy mën a transmettre mbir yi, mooy mën a jàllale mbir yi. Loolu nag, buñ xoolee, jekkiwut jekk rek am, ndax dafa mel ne dafa def benn processus, maanaam ay jéego yoo xam ne dafa am fu mu tàmbalee, am idée boo xam ne xalaat nañ ne war naa am. Ndax boo xoolee ci tubaab bi, ñoom dañuy gën a dañoo fonk mbir lu jëm ci xalaat. Dañuy jël ay nit yoo xam ne sax dara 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 waralut, nekkul seen liggéey lu du toog di xalaat kese. Donc ñoom dafa am luñ gis, am yuñ gis yoo xam ne gis nañ ci lu ci reflété loo xam ne mën nañ cee xalaat ne warees na caa mën a am yeneen. Ci misaal, boo avant ñuy am technologie yu bees yi, am na yu ñu daan jëfandikoo, ca yooyu nag ca lañ inspiré woo ba créer lu bari. Ci misaal, internet mii ma wax, nga xam ne mi ngi commencé développé wu dëgg-dëgg ci jamono ju njëkk ya ca Amérique. Nga xam ne amoon nañ xalaat bi, idée wu créer ko lu yàggoon la ci ñoom. Nga xam ne amoon nañ xalaat, idée créer réseau informatique, nga xam ne day doon loo xam ne dafay permettre ñi koy jëfandikoo ñuy mën di communiquer ci seen biir donte duñ gise. Donc kon monde virtuel, idée bi tàmbali naa am. Bi nga xam ne ni idée wu création bi am na vers les années 50 masalan, waaye xëy na taxagutoon ñu jëm ñu appliquer ko. Maanaam xalaat bi amoon na ba expérimenté ko, ba gëm ne lii war naa mën a nekk, waaye nag ba tey mettre guñ ko en exergue wala bokk ba nit ñi mën koo jëfandikoo ba xam ne lii kat lii la xëy. Waaye booba ñu ngi ko doon xalaat ak a bind. Waaye bañ demee 10 ans après, wala xëy na du ko sori 10 ans wala lu soriwul 10 ans après rek, nga xam ne ce qui veut dire xalaatoon nañ ko lu jiitu lu yàgg yàgg yàgg, waaye nag ba mujj gi ci lañ xalaat ne léegi nañ wut benn ay matériels yoo xam ne moom lañ jëfandikoo ngir mën a expérimenter li nga xam ne moom lañ doon xalaat. Ci noonu lañ ko tàmbalee foofu ma la wax, muy États-Unis, fa lañ ko tàmbalee. Ñu dem ba mujj sax internet mujj nekk liñ naan regroupement d'infrastructure réseau yi nga xam ne ak système télécommunication yi nga xam ne moo existé yëpp, moo am yëpp, nga xam ne day répercuté wu ci moom, ci nouvelle technologie yooyu de l'information et de la communication. Mu bokk ci meññet yi nga xam ne dafa bawoo ci développement technologie. Kon benn la ci meññet yi nga xam ne moo bàyyikoo ci technologie de l'information et de la communication. Moo tax biñ demee ba ci année yu mujj yi nag, daa mel ne ci la gën a booba am nañ xalaat bi, tàmbale nañ ko mettre en kii, donte dinaa ñëw ci sabab bi tax ñu sos ko, waaye taxutoon mu doon loo xam ne lu accessible la wala boog lu yaatu la. Booba ci daanaka mën nga ne rek ci essai la nekkoon. Am na machine bi mi ngi fi, xalaat ginnaaw bi ñu ko xalaatee ñu ngi koy jëfandikoo ndànk-ndànk, waaye ba tey des na. Biñ demee ba ci année 80 yi, dafa mel ne boobu nag ci la gën a nag gën a am doole. Technologie yëpp dañoo mujj basé wu ci technologie de l'information et de communication, maanaam li seen jëfandikukaay yëpp rek basé wu surtout ci mbirum internet. Après nag ci la tàmbalee tasaaroo ndànk-ndànk, waaye bañ demee ba ci année 90 yi ci lañ créé nag loo xam ne moo gën a yaatu, mooy liñ naan World Wide, nuñ koy waxee, World Wide Web, mooy kii rek, page web yi ngay gis nii rek, mooy indi nangam 3 W nangam 3 W yu mel noonu. Nga xam ne léegi foofu gis nañ ne gën naa amaat jëmm, te it gis nañ ne gën naa gaawalaat mbir mi, valeur bi nga xam ne moom la doon am, ak tamit gaawaayu information bi gën naa efficace fi mu toll nii. Donc kon mel na ne foofu daal ci année 90 yi ci la yëf yi nag gën a defee benn bo mën nga ne rek benn kii explosion boo xam ne daal léegi fi mu toll nii ñu baree baree bari comprendre nañ ko, xam nañ njëriñ li, xam nañ tamit li nga xam ne moom la leen mën a jural bañ tàmbale ko utiliser. Li ma doon wax léegi, origine bi, maanaam sabab bi waraloon yu mel noonu gën a développé wu surtout ci wàllu internet bi, origine bi projet la boo xam ne li ko waraloon mooy biñ demee ci loolu ma waxoon, mooy jamono yi ñu ko xalaatee, waaye 10 ans après dafa mel ne ci la liñ naan guerre froide bi ci la xewoon, nga xam ne ci diggante Amérique ak waa Russie. Ci guerre boobu ci la Américains yi xalaat ne war nañoo am benn système de communication boo xam ne kenn du leen mën a filtrer, ndax boobu dañ doon ay lettres yi ñuy yónnee ak télégramme yeeg yooyu, filtrer ko day yomb, te it man nga seen stratégie su boobaa day yàqu. Léegi nag ñu ne ngir ñu mën a jàllale seeni message ak seeni stratégie de guerre, donc il faut ñu créer benn système de communication boo xam ne du bokk ak système de communication yi ñu xam. Nga xam ne kon dafa mel ne technologie de l'information et de la communication yi, njariñ yañ ci jëlee mi ngi bàyyikoo ci loo xam ne ab mi ngi bàyyikoo ci ab guerre. Manees na ne butin de guerre la boo xam ne ñu ngi ko amee ci ginnaaw bi nga xamee ne Amérique jaamaarloo na ak ñooñu ba Yàlla dogal résultat yooyu génn ca. Donc xëy na cosaan li man na ne manees na ne am na bari, am na lu ci baaxul, waaye nag résultat yi gis nañ ne tamit jural nañu ci àdduna bi loo xam ne fi mu toll nii yombal na lu bari, donte am na yeneen yu ci aju, lu mel ne am nay njariñ, am nay lor yu mel noonu. Ku mel ne Sëñ Xaadim incha Allah da ciy ñëw mu gën a leer. Léegi bi nga xamee ne war nañoo def loolu nag, ñoom Américains yi, ci la benn département américain de la défense collaboré ak université yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu à l'époque te nekkoon ci réewum Amérique, ngir ñu taxawal benn conception boo xam ne système des réseaux sociaux, astafurlah, système des réseaux fiables lay nekk boog, système des réseaux fiables, nga xam ne day doon réseau yoo xam ne rek dees na ci mën a communiquer tranquillement, te it kenn du la filtrer, kenn du xam li ngay doxal ba sa mbir sotti te kenn du la yëg. Donc kon loolu moo nekkoon mbir mi. Léegi conception boobu nag moo indi première étape création wu internet bi nga xam ne dafa aju ci technologie de l'information et de la communication. Jamono jooju xëy na tuddul woon noonu, à part defe naa ARPANET, waaw, noonu lañ ko tuddee woon, ARPANET la tuddoon. Ginnaaw bi lay soog a soppeeku, ñu tuddee ko internet. Ci jamono yi 1972 nag ci la kenn ci américain yi, Tomlinson, xeetu tur yooyu la daal, bam nelawee sax yàggut, 2016 yaakaar naa, moo ci indi woon ay innovation yu bees yu am solo, maanaam ci wàllu créer liñ naan courrier électronique mi ma doon wax léegi, nga xam ne moo indi échange yi di mën a am ci diggante ay email, envoyé email. Ndax jamono jooju xëy na booba loolu mooy li nga xam ne moom lañ gënoon a soxla, te moo nekkoon moyen bi gën a efficace tamit pour jàllale seeni mbir entre eux, entre ñoom rek, te kenn du leen yàqal. Ci même année boobu it ci lañ organiser première démonstration publique internet bi, wala à part naka ARPANET, waaw, ARPANET noonu la njëkkoon tudd. Donc kon première démonstration boobu ñu ngi ko defoon ci jamono jooju, ci jamono jooju nga xam ne dañ ko def à l'international Computer Communication Conference, defe naa noonu lañ ko doon tuddee. Nga xam ne ba ci 1972 américains yi ñu ngi ko doon concevoir di ci faj seen soxla. Boobu tamit ñoom kese ñoo ko fi xamoon, ñoo ko mënoon daanaka. Nga xam ne mbirum armée la woon, mbirum armée kese la woon, maanaam dafa nekkoon kon benn système wala moyen de communication boo xam ne dañ koo sosoon ngir armée bi mën koo jëfandikoo. Nga xam ne secret militaire yëpp foofu lay doon jaare, waaye public bi wala nit lambda yi amuñ ci woon benn accès. Après nag bi nga xamee ne loolu jeex na, guerre bi jeex na, ba jàmm ñëwaat, ba àdduna bi lépp yi doxaat normal, ci lañ ko mujj nag rendre, def ko moo mu nekk lu public, loo xam ne dañ ne léegi comme gis nañ efficacité bi daal, nañ fexe ba mu doon loo xam ne dafay nekk à la portée de tout le monde, ñëpp mën koo jëfandikoo, muy mu ngir mën cee liggéey, ngir gën a gaawal tamit seeni activité ak seeni liggéey. Ndax moo tax biñ demee ba ci mujj gi, internet bi dafa mujj nekk, maanaam nouvelle technologie yëpp rek mën nga ne dafa mujj nekk loo xam ne lu accessible la ci grande échelle. Ginnaaw boobu nag ñu taxawal ay centre d'information, centre d'informatique yoo xam ne mi ngi woon foofu. Lañ ci jublu woon tamit mooy dañ ci doon jàngale, dañ doon jàngal nit ñi nan la ñuy jëfandikoo technologie de l'information et de la communication. Nga xam ne cinq centres yëpp, ak foo mën a nekk ci biir États-Unis, da nga mën a connecté wu dugg ci biir. Ginnaaw lii nag ci la mujj nag tàmbalee di yaatu, di yaatu, bay dem ci yeneen ci yeneen i barab. Waaye nag bi nga xamee ne dem nañ ba xëy na vers les années, yaakaar naa 1990, du ko sori wala lu ko jiitu bopp, ci jamono yooyu mel na ne ci lañ fexe nag li ma ko wax léegi, ne léegi au lieu ñu yemale ko ci jëmmi Amérique kese, waaye na doon loo xam ne day yaatu sax dem ci yeneen barab yi ci àdduna, ba daj fu bare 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 ci àdduna. Su ko defee mu doon loo xam ne dañ koy mën a jëfandikoo ci làkk yu wuute yi nga xam ne moo existé yépp. Maanaam nga xam ne kon bu njëkk loo xam ne la ku déggut anglais xëy na doo ci xam lu bari, waaye rek dafa mujj ñu yaatal ko. Misaal mu simple mi ma ciy joxe rek, tey boo yoroon ordinateur masalan, da ngay gis ordinateur boo xam ne dañ naan la clavier bi QWERTY la, wala ordinateur boo xam ne dañ naan la clavier bi AZERTY la, nga xam ne ak yeneen ak yeneen, am ci yoo xam ne arabe la, bee day wane ne anglais la, bee day wane ne français la, bee day wane ne leneen la. Donc kon gis nga ne mi ngi tàmbalee yaatu. Léegi nag protocole boobu nga xam ne moom laa doon wax léegi, mooy IP wala IP. Loolu mooy li nga xam ne mooy permettre internet bi muy mën a dem, muy am possibilité di créer masalan lu mel ne site web, site internet, website, nga xam ne da nga am possibilité mën koo def. Moo lay permettre tamit nga mën a am liñ naan les réseaux sociaux, masalan lu mel ne Facebook wala médias sociaux yi, lu mel ne Twitter, lu mel ne Instagram, et cetera, xeet yu mel noonu. Donc yooyu yëpp da ngay gis ne ay meññat la yoo xam ne après dafa judduwaat ginnaaw bi. Donc daal su ma kii rek, su ma ko doon tënk rek, man nga ne mbirum technologie de l'information et de la communication dafa am sabab bu taxoon mu sosu. Après ginnaaw Agsi sax ci sos ay réseaux sociaux. Réseaux sociaux yooyu tamit dafa amoon sabab bu tax mu sosu, nga xam ne ca cosaan ka ko sosoon lam ci jublu woon rek mooy moyen de communication boo xam ne ci milieu scolaire, milieu universitaire ci la ko sos. Nga xam ne dafa bëggoon mu doon loo xam ne dana gaawal seenum njàng, dana leen mën a permettre ñoom entre étudiants ñuy mën di communiquer ci seen biir, ni nga xamee ne noonu lañ sosee woon yëpp yële tamit entre militaires yi. Donc waaye dafa mujj tamit biñ gisee njariñ li, ñu mujj tamit def ko porté wu ñëpp mën koo jëfandikoo. Donc daal, ci résumé rek, manees na ne loolu mën naa tënk foofu rek ne kon donc nouvelle technologie de l'information et de la communication daal lu bees la loo xam ne moo ñëwaat ci àdduna bi, créé fi monde virtuel boo xam ne mooy doxal fi mu toll nii. Mën nga ne lépp boo xoolee rek jamono ju ñu nekk ci jamonoy confinement wala jamonoy pandémie bi, fi mu toll nii àdduna bi mi ngi dox, nit ñi ñu ngi liggéey, waaye ña daan liggéey télétravail ci meññat yi la bokk rek. Nit ki day toog këram, la mu daan def bureau day produire sax léegi lu ko ëpp ci biir këram, te rek juste na am rek benn ordinateur am wala benn téléphone am sax mën na ko installer logiciel tel, logiciel tel, toujours mën naa nekkandoog waa bureau am, ñuy wax li ñuy wax, ñu wax ko li mu war a def, mu def ko, yónnee rendre ak la ci aju. Donc yooyu yëpp daal nañ jàpp ne rek ay moyens la yoo xam ne daal yu tubaab yi sos la. Bi mu fi ñëwee tamit yombalal nañu lu baree baree bari ci dund gi. Ni mu ñu yombalalee lu bari ci dund gi tamit, noonu la yàqee lu baree baree bari ci dund gi. Xam naa ñëwee bu ci sëñ Xaadim ak sey dina gën a leer. Maa ngi tënk foofu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Jili, mu mel ne yaatal nga bu baax a baax, macha Allah. Te it mel na ne da nga ko def étape par étape, muy historique bi. Te day mel ne it xam naa ci foofu la ñuy ñëwee sax ci gàttal rek, foofu la ñuy duggee ak sëñ Xaadim. Muy dafa mel ne début bi dañ ko jëfoon, dañ ko defoon mu nekk ngir jox ngir wàllu armée bi la woon wala wàllu militaire yi la woon, ngir mën di ci songeeg seeni noonu, seeni adversaires yi. Mu mel ne ñu dem ba ci mujj gi, gis nañu ne dañoo xam ne mbir mi gën naa yaatu loolu, ñu dugal ko it ci wàllu étudiants yi wala wàllu universitaires yi. Kon day mel ne foofu rek ci sa taxawaay am na ñaari arme yu taxaw. Day mel ne am na ñaari arme yu taxaw. Kon xam naa ci foofu ci la ñuy duggee ak sëñ Xaadim. Mu mel ne internet silaahu zu haddayni, wala ak njariñ yi nga xam ne internet am na ko. Xam naa ci foofu la ñuy duggee ak sëñ Xaadim, incha Allah. Bismillah, sëñ Xaadim, fadal mashkura.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Sëriñ Cheikhuna, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu Sëriñ Abo Kebe, di ko ziar moom tamit, di nuyu Sëriñ Abdul Qadir AKB, di ko ziar, di ko ndokkeel tamit ci tasil ilmi bi mu def ci wàllu al internet, nga xam ne daanaka buñ ci yemoon mën naa ni dana résumé liñ fi war a wax yépp, ni mu ko tasile ak fi mu ci jaar, nga xam ni daanaka ba muy jóg jàmm taxu ko woon a jóg. Ñu dem ba ci biir ñu gis ci leneen tax ñu gën ko favoriser. Loolu dafa nekk lu am solo loo xam te nii daanaka résumé na ijaabiyaat yi ak salbiyaat yi. Te buñ ci wax ci importance bi, njariñ li mu am, mën nañ ko commencé ci ni borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama yi dafa bëggoon ñuy jokkoo, dafa bëggoon ñuy jokkoo. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li ta'aarafu, li ta'aarafu, ngir ngeen xamante. Loolu la usul yoon yi di wax al isharatu bil adna ila al a'la. Xamante rek taxut, waaye xamante ba day am leneen lu ca juddoo ci ay njariñ. Moo tax bi nga xamante ni nii borom bi junj na wàllu internet ci alquran, comme ni ko Cheikh Yusuf al Qaradawi di faral di waxe, docteur al Qaradawi, borom bi subhanahu wa taala ba xëy ni wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha wa zina wa yaxluqu ma la taalamun.
Mu ni jamono yooyu jokkookaay yi amoon, suñu borom lim na ko foofu, am na yum ci lim ala sabilil misaal lal xasr, muy lim tudd, yim tudd foofu, muy fas, berkelle, mbaam, yooyu nga xam te ni moom lañ daa jëfandikoo. Waaye xasru ko, waaye da cee indi misaal rek, ndax tudd am na yum ci tudd lu mel ni gileem, te gileem la arab yi sax ëppoon ñuy jëfandikoo, waaye dafa tudd li nga xam te ni mën naa àgg fépp. Loolu ci mu'jizaatul Qur'an la bokk. Su ko defee kon bi nga xamante ni internet tamit juddu na, mu nekkaat loo xam te ni li njëkk ci ay njariñam mooy, xam ngeen ni bu fekkoon yonente bi alayhi salaam ba muy yónni ndaw muy yóbbu leetar ba ca Kisra ak ca Qaysar, yaakaar naa bu fekkoon internet amoon na, leetar boobu dana gaaw a àgg lool. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasulan. Risaala boobu suñ boroom nga xam ni moom risaala boobu bu àggul, mission bi tax mu bindee fii du mën a réaliser wu. Risaala booba internet bu amoon dana yomb. Kon foofu kon nga xam ne la nga fay dégg mooy kon jullit yi am nañu responsabilité bu mag a mag ci jot li lislaam ci jëfandikoo al internet. Su ko defee kon mu mel ni njariñu internet bari na, waaye ni ko sëñ Cheikh naa waxee, silaaxun zu haddayni, dafa nekk ngànnaay loo xam te ni ngànnaayu ñaari boor la. Am na boor buy jariñe, am boor buy lore. Lor yi nag bari na lool te moo xaw a ëpp, ndax la tax mu ëpp mooy nañ ca war a jariñoo doomu aadama yi duñ ko ci nangoo jariñoo. Ndax misaal mi rek mooy léegi koy waxal, boo ni ko looy def léegi, daan la maa ngi connecté. Man baat boobu damaa def ay dafa xorom ci man lool, damaa connecté. Nga xam dafa mel ni connecté kon dafa bokk ci activité journalier yi nga xam te ne dañ koy def ci bis bi, nga xam da ngaa war a am heure boo xam ne da ngay connecté moom. Damaa connecté, te connecté ba yépp nag boo xooloon la ci ëpp ca lam cay def mooy jokkoo ak i xarit wala ay àndandoo wala yu mel noonu, wala seetaan YouTube wala TikTok wala Snapchat wala yu mel noonu. Moo tax su ma jokkoo ak ndeysaan ñuy waxtaan, maama dama connecté, damay day xoromu ci man ba nga xam ne kii day yéeme. Rawatina fi Sénégal, nga xam bu dee fu mel ni États-Unis wala yu mel noonu, moom doo wax damaa connecté, ndax toujours sa téléphone mi ngi ci connexion, toujours sa téléphone mi ngi ci connexion. Dama ci xuloo ak nit sax léeg-léeg, dañ lay message nga yeex a tontu, ñun la yaa ngi connecté ba pare tontu woo ma. Nga xam ne kon ñoom ñi wax loolu dañoo jàpp ni kon soo connecté toujours da ngaa war a nekk fa nga leen war a tontoo. Ne message ba mën naa ñëw nga lire ko, bala nga ko tontu nga nekk ci benn activité, parce que internet du sa xayaat yow mi ya du dund koo xam te ni moom ci ngay passé sa vie ci wala ci ngay passé sa journée bi yépp. Kon loolu mu nekk genn bu am solo boo xam ne nit ñi jëm giñ jëm ci internet, comme ni ko suñu jiili waxee léegi nii, World Wide Website boobu nga xam te ni maanaam daanaka léegi nit ñi seen dund gépp ci loolu la. Nga xam te ni li ngay connecté ci bis bi maanaam moo ëpp sax, te connecté bi comme ni ma waxee rek dafa limité wu trop sax, te pourtant ci diggante boobu ngay connecté moom nga xam lu baree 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 bare. Waaye fi may misaale rek, misaal boo xam ne dana indi salbiyaat yi, maanaam dana indi côté positif bi ak côté négatif bi yépp, mel ni misaal rek laa ciy joxe. Suñu benn sëriñ bi ñuy jàngal lañu daan wax naan ñu moytu leen di gëstu ci internet, ndaxte baax na lool, ndax boo ci gëstu dana la gaawal ci indil la information, indil la li nga soxla ci xam-xam. Tey boo bindu téere di seet benn xadis, ci misaal innamal a'malu binniyaat, nga koy gëstu di ko seet, boo duggee rek bind xadis bi rek, automatiquement da lay indil isnaad bi, indil la xadis bi, indil la riwaayaat yi ci am yépp. Waaye nag bu fekkoon da ngaa dem ca téere ba, ca ndeyi téere ba di ko seeti, da nga romb xadis yoo xam soxla woo ko woon sax far. Te romb googu nga koy romb nag, bul jàpp ni da nga koo romb rek te xamoo ko te jàppoo ko, parce que bari na looy liir jàpp ni fàtte nga ko, waaye da nga dem ba jëm jamono nga xam ne fàtte woo ko. Kon nga xam ne boo demoon ca téere ba la ngay romb doo a gis xadis ba ngay soxla. Loolu lépp ay njariñ la yoo xam te ni boo demee ci internet bi di jëfandikoo xadis bi, bind baat bi rek mu indil la ko, njariñ yooyu moom faat na la ba pare, moom xamatoo ko. Te it am na ay baat yoo xam te ni ba tey nii maanaam internet ci façon ordinateur yu baree bari ni ñu koy bindee day wuute. Maa ngi fàttaliku bi ñuy bind bac doctorat, parfois boo delloo ci internet bi baatu faiza boo ko bindee ci ëpp, boo demee ba taban ba tibaa ko ba imprimer sa li nga doon bind, xattaa la koy indil, lay bindal faiza xattaa la koy indee. Nga xam ne yooyu yëpp da ciy faral di am yu baree bari. Nga xam ne kon Kii jëfandikoo internet di ci gëstu ci wàllu xam-xam, xam naa côté bi may waxee tamit day nekk, du nekk lu vague toujours, parce que ci wàllu recherche scientifique la lay waxee nii fi ne nii. Bu fekkee nag ci wàllu xam-xam la nga koy jëfandikoo, faaw ki koy jëfandikoo dafa war a nekk koo xam te nii day ubbiku, day yeewu, te am na fu mu jaar ci gëstu xam-xam. Waaye boo tëbee tëb rek dem ci internet commencé gëstu bëgg a nekk borom xam-xam, di nga am di nga xaatibu lay la ngay nekk, xaatibu lay la taxan ko du guddi, mën ngaa taxan ba taxanaa lay jiit wala jaan. Moo tax benn waaye wax nañ ko ni ko mu dégg muy mu dem ci di jéem a jàngal boo xam ci yu mel nii. Ba mu demee mu gis alxabatu sawda dawaun li kulli daa in illa saam. Mu dem ba mu ko jëlee gis ca beneen tomb bu tudd alxayatu sawda, mu liire ko alxayatu sawda, black snake, maanaam jaan ju ñuul ji. Mu dem xooj ko naan ko, daal di faatu. Ak keneen koo xam te ni al muslimu kayisun fatin, mu bind mu liire ko al muslimu kiisu xutnin. Nga xam te ni gëstu bu àndut ak jàng, maanaam al muslimu julit bi kayisun fatin, dafa war a yeewu ba pare ñaw. Mu bind ko kiisu xutnin, ab julit daal daanaka keesu potin rek lay war a doon lay doon. Xam nga yu mel noonu, jàngal sa bopp ci internet dana ko waral tamit. Niki noonu boo moytuwut ci lu bari ci internet nga dugg ci, mën ngaa jokkoo ak ñu baree bari ñoo xam te nii dañuy dollikuwaat say xameel te mën laa jëriñ ëllëg. Waaye par contre mën ngaa jëriñ day tamit ñu bari ñoo xam te ni ay lortaange la ñuy doon ci sa ay xameel. Beneen bi nga xam te ni lu mat a bàyyi xel la ci jëfandikoo internet mooy ñi nga xam te ni ñoom ngay jàkkaar lool ci internet. Lii mooy boo dee ci monde chatting bi, chatting site bi nga xam te ni ñi ngay jokkoo ak ñi ngay waxal. Da ngay gis koo xam te ni ci misaal da ngay wax ay wax, mu wax ci lu rëy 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 rëy, nga nekk di tontonte moom suba ba ngoon. Te pourtant boo toogoon nag moom ba ngeen di waxtaan, doo am jot sax di wax ak moom. Du question que xeebeel, mais niveau intelligence am ak niveau xam-xamam daf lay jaaxal trop sax. Loolu day dal ñu bari suñu samay ba dina xam li may wax, moom yàgg na cee gëstu ci wiki depuis wiki Mouridiya. Da ngay gis koo xam te ne da ngay mën ngaa débat ak moom suba ba ngoon ci internet, waaye bis bu ngeen toogoon yooyu lay jàpp sax, da ngaa wuy sama day man yàq naa sama temps bépp ci kii. Donc kenn jërutu xeeb sax, du ci dara, mais li ma bëgg a wax mooy dafa nekk tawaasul boo xam te ni ki ngay waxal gisoo ko te xamoo ban personnalité la amee. Donc fokk nga li ñuy wax be careful, fokk nga maam nga teey bu baax a baax a baax ci ni ciy waxee wala yu mel noonu. Niki noonu suñ jili mi ngi koy bind ci mbindam, maanaam dafa nekk loo xam te ni loo ci xas bind jàppal dana génn bu ëllëgee. Parce que léegi fi ñuy jaar, bu dee waxuma ñuy xaak sax, ñuy xaak di dugg di sàcc wala yu mel noonu, mais sa njabootu bopp sax da ngay jël sa téléphone rek, sa doom yor ko, envoyé ci benn message bu doy waar boo xamante ni bu génnee mën naa tukkal àddina. Yooyu yëpp dañuy faral di am. Nga xam ni kon ki koy jëfandikoo faaw mu bàyyi xel bu baax a baax yu mel noonu. Léegi nag ay njëriñam bokk na ci suratu tawaasul, maanaam gaaw gum gaaw ci mën a jokkale ay nit. Su ne boo seetloo, am na léegi mbokk ma koy maanaam suñu Seex naa mi ko xamante ngeen, ma ne ko waa xamante nañ bu baax a baax sax. Te suñu Seex naa fi ne ay mbokk lañ yu jigee jigee, mais ci internet bi moo ñu gën a boole, internet moo ñu gën a boole. Suñ jiili ba noonu, suñu Abdou Xaadir, suñu Abo Souhaïbou noonu. Nga xam ni kon am na njëriñul maanaam mën a jokkale mbokk yëpp. Fi ne nii daanaka koo gis mu sant Mbàkke mbaa mu sant Buso mbaa mu bokk ci doomi soxna yi ak lu fu mu mën a bokk ci doomi soxna yi rek, ñëpp ñëpp daanaka fi ne buñ la waxee turam rek automatiquement di nga xam kii bàyyi xam kii maam. Fi ne buñ nee la suñu soxna bu Kebe rek, automatiquement sa xel dana dem soxna Waalo, dem suñu Saaliw. Buñ nee suñu jili ba rek, automatiquement sa xel dana dem ci Mamor Diarra. Ñu ne la sëñ Seexuna, sa xel dem ci Cheikh Abdoulaye borom dër bi. Nga xam ne automatiquement yow xam nga ni kii fii la bokk. Te loolu dafa am solo. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, mu ñëwaat kon nga xam ne xamale gi muy gaaw a xamale nit ñi, loolu lu am njëriñ la, lu am solo loo xam bu amul woon ñu baree bari. Damay faral di wax ne léeg-léeg nga dajeeg nit, kenn ku nekk ci yéen ñaar di xeeb moroomam, fekk yéen a bokk mel na maam. Nga xam te ne bu ngeen toogoon dëgg, kenn maam kenn ëppalewut sa moroom dara. Te la koy waral mooy ñàkk xamante ak ñàkk jokkoo. Nit ki noonu tey la nga war a wax nit ki lépp bu ngeen doon waxtaan ci jëfandikoo internet, mën nga koo bind yónnee ko, te ngay bind mu ànd ak li ngay xalaat moo gën ngay wax direct. Parce que loo bind rek, boo seetloo fi ne wax moom bal la bu génnee jeex, mais bind nag moom da ngay bind suñu jiili ba benn message, toog xool, daal di édité waat, dindi baat sàngam. Waaw, sa waay na nga def yow ci loolu nekk, waaye alors namu naa la, daal di xalaataat, daal di ah non, ki may waxal kilifa la, na xaaral ma dindi alors bi, xaaral ma dindi ci loo nekk, daal di waaye sëñ bi na nga def, maa ngi ziar de, nangam nangam. Nga xam ne kon loolu dafa nekk lu am njëriñ ci yar nit ki ci waxinam. Ni ki noonu bu fekkee wees nañ surat tawaasul bi, mooy internet am na njëriñ ci ni tey am na dëkk yoo xam boo fa nekkee boo ko amul, man dal na ma Jóge naa New York jëm Virginia di dem, dugal sama adresse, internet bi dem yàqu. Nga xam ne keroog daanaka moom Yàlla def sutura rek, waaye fu ne dugg naa fa. Nga xam ne kon am na njariñul mën a tax sa mbokk ma nga xam da nga koy seeti wala ngay sàkku ji xam-xam ci moom, boo dugalee adresse am automatiquement mun la ma nga barab sàngam, nga dem seeti ko gis ko. Àgg na sax ci tey ji ma bëggoon a xam fu suñ jili ba nekk, mën naa koo xam léegi nii ci jëfandikoo sama téléphone. Daal di koy woo: suñ jili ba foo nekk? Moom maa ngi HLM Paris, maa ngi HLM Guédiawaye. Noonu la de xanaa HLM Guédiawaye. Ma dem ma dem fekk ko fa léegi, wala ma ne ah suñ jili mënu ma ko jot, xaaral ma xool fu mu nekk. Daal di xool téléphone fu mu toll, daal ni ah suñ jili ma nga barab sàngam, xaaral ma fekk ko fa. Te bu njëkk da nga daa nga xam ne istisaan la loolu, istisaan da ciy am, nga xam ne da nga mën a ki nga jëm di nga mën a xam fa mu nekk, mën ko avertir, mën a dem jëfandikoo internet. Ni ki noonu tamit internet bi ñu bari yaakaar naa tey jii ngeen a xam njëriñam, ndax tey jii bu fekkoon du internet, tey jii bu fekkoon du internet duñ mën a xam tey, maanaam duñ mën a def conférence yi ñuy def nii, duñ ko mën a def boobaa bu dul woon internet. Nga xam ne kon njariñam jéggi na dayoo. Ci misaal rek, man tey jii man ci misaal, man mi ci misaal sama activité financière yëpp ci sama wàllu compte, sama compte Amérique ak samay yëpp, samay facture, samay téléphone, samay internet yëpp, tey maa ngi koy fay ci fii ma toog tey ci Touba, te internet moo ma may loolu. Nga xam ne kon muraqabatu daari an bu'din, nga xam ne sa kër mën nga koo foglu, mën a xam la fa xew lépp ci en correspondance, nga xam te ni ci ak sori lay doon. Loolu kon lu am njariñ la, nga xam te ni mën ngaa dugg léegi nii fay sa facture, fay sa nangam, fay taxi yi nga war a fay fom, def yi nga war a def yépp ci internet. Tey ci misaal xaalis bi Trump di joxe rek, tey ñu baree bari ci moodu yi nga xam nekkuñu Amérique, ñu ngi toog seen kër apply ko, xaalis bi dugg seen compte sans problème. Si doomu ni waxal ma bàgge ni ko kii sañ ni ko mu téye téléphone bàgge bi mu woo rek muy yàq li may def. Nga xam te ni mën ngaa toog fi nga toog def li nga war a def lépp niki noonu ci mbir mi. Niki noonu benn boo xam te ni nag xam naa suñ seex naa moom comme Tunis la jàngee sax dina ma mën a jéggal, dina ma mën a baal, waaye suñu son yoo xam naa du ma ko baal boo ko bëggee daganal, muy maanaam mën ngaa toog ci ak sori di surveiller sa kër. Loolu nag moom bu dee ci gis-gisu lislaam moom yonente bi tere woon na ni, waxoon na ni bu kenn dugg këram te waxul njabootam ni maa ngi ñëw. Te tajassus tamit gis nañ liñ ciy wax, waaye li ma bëgg a wax rek mooy su ñu ngir Yàlla, li ma bëgg a wax mooy mën ngaa toog fu sori di xam la xew sa biir kër ngir internet bi. Niki noonu mën ngaa toog sa kër li nga soxla lépp, loolu sax doon Sénégal avancé guñ ci 100%, nga jënd li nga bëgg a jënd lépp, téere boo xam te ne dafa génn nekk Australie tey, nga gis ko bëgg koo jënd, dugg ci internet bi jënd ko, ñu indil la ko ci 3 fan wala ci 4 fan, te loolu bu dul woon internet doo ko mën. Loolu mooy tolloog la borom bi subhaanahu wa taala waxoon ni nu mu ko waxee sa njiiri muy yenu seen yu diis yi ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, illa bi shiqqil anfus. Nga xam te ni am ngeen loo xam te ni moo leen di indil la ngeen soxla woon te mënu leen ko woon a jot, loolu da ngeen di am ay problème yu jafe-jafe ngeen doo caa mën a jot. Waaye bu ñu demee ci lenn ci jafe-jafe yi nga xam te ni wala boog côté négatif bi, li bon ci internet, négatif ak positif nag man dama am problème bi, parce que ni ko médecine di waxee ak ni ko kii di waxee dafa day wuute, day problème bi laa ci am. Moo tax léeg-léeg buñ ne testé nañ Touba ay nit mu nekk positif, parfois dama ci am problème daal ni waa positif mooy, xam nga positif moom mooy baax, mooy lu baax loolu wër ba gis ko. Xam naa loolu lu xorom lay doon. Léegi nga xam ni kon bokk na ci ay lortaangeem nag, maanaam yàq temps gi, nga xam te ni mën ngaa xëy waroon a jàng alxuraan, nga xam te ni diggante bi ngay am ci internet mënoon nga cee jàng daanaka lu mu gàtt gàtt 5 isib wala 10 isib wala 7 isib sa suba, nga toog ci 5 minutes wala nga toog ci internet bi jékki-jékki rek ñun la waxtu wi jeex na. Maanaam toog tey di connecté di connecté, nga xam te ni maanaam da ngay mel ni ko dof sax, nga xam ne comme drogue léegi, nga xam da ngay toog sab saal connecté suba ba ngoon, doo yëg ni yow yaa ngi connecté suba ba ngoon, waxtu julli sax parfois lay doo ko bàyyi xel. Yooyu bokk na ci lortaange yi nga xam te ni muy yàq gi muy yàq temps ak waxtu ba tax maanaam doo ko day mu lay lor. Ni ki noonu ku sàmm dëgg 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 bu nekkee ci biir internet faaw mu am problème, wala boog faaw mu limité ab duggam ci internet, te day jafe ndax léegi site internet sax boo koy ubbi sax suñu son yi wala xam wiki Mouridiya sax boo koy ubbi sax parfois ñu yónnee la ay publicité yoo xam ne mënoo ci dara, amoo ci benn pexe. Léegi ñu génne la am Madonna wala benn Jennifer Lopez muy jaay boppam, wala ñu génne la Heineken, Publicité la ko sax, doo ci am benn kii, mënoo ci dara, wala ximaar, carte wala yu mel noonu, te doo ci mën dara. Nga xam te nii mën nga ci gis loo xam ne da lay traumatiser, da lay indil problème ba faaw. Moo tax ma wax gars yi sànq ni ci photo bi ñuy génne, man la même bu fekkee sëñ bi la sax nañ ciy teey, parce que maanaam mën naa dañuy benn débat, mais li ma bëgg wax mooy tubaab lu mu def rek am na lu ko waral. Tubaab lu mu jékki-jékki def ko rek am na lu ko waral. Photo sëñ bi boobu ba léegi génne ko toog ba heure ñu doo génne, donte du ma saxal, du ma ci kiyal, waaye li ma bëgg wax rek mooy maanaam taxtiit dynamique yi bi nga xam te ne tubaab bi dañ ko faral di def ci internet, maanaam bokk na ci ay lortaangeem, bokk na ci ay lortaangeem. Dégg daa ngeen fi dégg dañ daa wax naan Xaddaafi tubaab yi fekk nañ ko ci duusam muy sangu, ñu jël fexe ba photo ko nangam nangam, dañ ko génne de sangam wala yu mel noonu. Yooyu yëpp maam ci lortaange internet lay bokk, parce que mën naa sàbbi sa pas-pas, mën naa dem ba ñu yàq sa pas-pas ngir internet. Bokk na ci lortaange ji gën a rëy ci internet, te man ma loru ko ci sax, man mi ma loru ko ci, mooy maanaam lu nit wax doo ko gëm. Man problème boobu maa ko njëkk a am. Man léegi daanaka gëmatuma dara ndax internet, ndax maam lu ne ngay gis, maam da ngay gis koo xam ne day toog ci ab saalam, wallahi du gis kenn, daal ni maa fekkee nangam, maa def nangam, bis nangam moo koy defu audio, daal di centré audio bi dem na tasaaroo. Nga xam ne doo xam loo xoolal fan yi rek li ngay gis, benn waay moo am Covid 19 bi, 19 bi moo ko yóbbu Tiwaawoon, jóge Touba, nangam nangam, ñu ngi war ñu nekk Touba. Nga xam te ni loo bëgg a yàq ci internet bi balaa ngoon. Sama benn xarit Cheikh Yérim Seck daf ma mos a wax ni ma sëñ bi moytul di bu maa ngi lay conseillé bul mos a xuloo journaliste, ndax journaliste yi 365 jours yëpp saa yu xëyee mën naa wax ci yow lu bon. Waaye internet tamit maanaam nit ki saa yu xëyee mën naa fexe ba lépp lu baaxoon mu yàq ko, lépp lu bonoon mu gën koo ñaawal. Niki noonu bokk na ci lortaange mi, say doom dañ koy utiliser te doo xam ne ñu ngi koy utiliser, nu leen neex mën nañ ko jëfe te yow doo ci xam dara. Sànq nii rek ma génnee ci cour bi, boo génnee nga gis ñu defaraat seen toogaay wala nekkuñ ci internet, fekk ñu ngi ci, te mënoo leen ko tere parce que dañ ci jàng. Te it boo leen ko tere duñ ci mën a jàng, te boo leen ko terewul tamit mënoo limité fa ñuy dugg ak fa ñu dul dugg. Te loo ci am na yoo xam boo ko defee kii lay doon, tajassus lay doon, day araam bu boobaa. Kon yooyu da ci am. Bokk na ci lortaange yi tamit taqale gu muy taqale famille yi ak communication boo xam ne dana tax du am ci diggante famille yi. Ndax tey da ngay gis famille boo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi toog ci salle bi, waaye kenn ku nekk mi ngi tiim iPadam, kii tiim téléphone am, kii tiim nangamam di connecté. Nga xam dañu mën nañoo toog suba ba ngoon duñ waxtaan ci seen biir, communication du am, doom du waxtaan ak bàyyi, jabar du waxtaan ak borom këram. Nga xam ne maam kenn ku nekk mi ngi toog fi mu toog connecté, koo wax mu damay connecté, comme ni ma waxee sànq nii, damay connecté. Yooyu tamit yu ci mat a bàyyi xel la. Kon xam naa du ma yàggal ndax dafa mel ni maa ngi bëgg a guddal tuuti, waaye daal am na ay njariñ yu bari, waaye am na ay lor yu bari bari. Waaye nag ci recherche scientifique daal moom ay njariñam ci la ëppee, muy ci gëstu. Ndax boo seetloo li ñuy def ni ñun fi ne, li ñuy def ni université yu bari ñu ngi koy def. Man am na université yoo xam te ni ay consultant laa ci, mais saa yoo koy def ci yu mel ni ngay jaar. Maa ngi def ay émissions yoo xam te ni Canada ak Amérique, te fii lay jaar di jàll. Donc nga xam te ni recherche scientifique yépp léegi mën nañ koo defee sur internet. Mën ngay jàngale ci internet ci université boo xam te ni ma nga Australie, wala ma nga ne Boston, wala Columbia University, wala Harvard University, wala yu mel noonu. Toog fi nga toog ci Touba gi di fa jàngale, su salaire jotee ñu fay salaire, defal la sa compte, nga mën a génn nii léegi dem Touba utiliser ko. Te loolu lépp internet moo la koy may. Kon am na njëriñ kon loo xam te ni nii dana tax nit ki tamit toog am programme boo xam te ni ci lay nekk, wàññil koy ab jaxasoo ci doomu aadama yi, fexe ba kii. Mais daal njëriñam daal mi ngi ci ñu utiliser ko utilisation boo xam te ni dana dimbali nit ki ngir mu mën a def li mu war a def ci, te du yàq ay jaamu yàlla am, du yàq digganteem ak i mbokkam tamit, sëñ Cheikhouna.
Waaw, macha Allah, sëñ Xaadim, am na solo lool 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 sax, te yaatal nga lool. Te xam naa temps bi moo xat sax, waaye am na ci bare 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 yoo xam ne mënoon naa gën a yaatu. Te day mel ne liñ ci dégg dëgg dëgg, day mel ne benn aaya bi nga tënk rek day mel moo gën a yaatal lépp, mooy waja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Kon ak taaruf googu rek day mel ne jar na ko, jar na ñu defar ko. Ñaareel bi, bu taaruf amee ba noppi, day mel ne am na lu ñuy wax ak tawaasul. Day mel ne moo tax mbir mi continuer, mooy faaw ngeen di jokkaloo. Te day mel ne jokkaloo googu feeñ na ci ñu baree bare ci diggante, surtout ñun ñi nga xam ñoo nekk ci plateau bi. Te bu tawaasul amee ba noppi, faaw taxaabu am. Day mel ne kenn ku ne nga jàppe sa bopp, sa jàppe sa morom sa bopp. Day mel ne loolu bokk na ci li nga xam ne mooy njariñ yi. Waaye day mel ne beneen phase bi nga wax tamit, beneen phase bi am na yeneen yi ci am, muy phase boobu mooy côté positif bi. Positif bi nga xam ne dëppoo bokkut ak positif bi ñuy xaar par 10 heures nag. Mu mel ne positif bi mooy njariñ yi, ay njariñ lay doon yoo xam ne day génn, muy lu mel ne li njariñ yi internet am.
Waaye am na ci ñuy wax ay négatif. Négatif yi bu ñu koy wax mooy yi nga xam ne ay lor lay doon ci ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo.
yi soxla ci
Waaw, ci Covid bi sax mooy ay lor la yoo xam lu mel ne nit léeg-léeg di ngeen seq jàmm, mu mel ne ni nga ko waxee ci sëñ Souhaïbou Kébé, ngeen di waxtaan ci internet, day mel ne day dama dem ba daanaka noonu day dox seen diggante, te lépp li ko waral mooy internet bi. Bu ngeen toogoon yéen ñaar, jàmm ngeen di seq. Bi ci des it mu mel ne mën ngay dem sax ba parfois ak noonu mën na cee feeñ, wala ak bañeel mën na cee feeñ, waaye lépp li ko waral mooy ay malentendu lay doon yoo xam ne ñàkk a déggoo lay nekk. Te lépp li ko waral mooy distance bi mooy sore, kenn ku ne di bind, da ngay bind sànni ko, mu bind sànni la, du ngeen mas a wax ba déggoo. Ñaar bi ci des it muy mu mel ne jëmmi internet, njariñ yi mu am bokk na ci suraatu tawaasul, surtout lu am solo la noonu. Ndax damay wax ne lu ci bëree bëri la, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ba bind leetar ya di ko yónnee Kisra ak Kaysar ak Muqawqis ak ñoom ñu ci baree bare si boobaa, bu amoon internet dama yaakaar ne distance bu gàtt lañ koy daw. Waaye day mel ne booba ñàkk ko am moo taxoon distance yi di sore. Jamonoy ku tedd ki it day mel ne léeg-léeg nga daan ci dëkk ñu ne mag mag sëñ diw dox na diggante bu sori ngir mën a am benn téere xam-xam. Day mel loolu bokk na ci li nga xam ne it bokk na ci li jafeloon xam-xam jamono booba. Waaye jamono boobu moom la xam-xam barkeeloon, ndax damay dégg wolof di wax ne su for yombee rek sëgg jafe. Lu am solo la loolu, masal bu am solo la, macha Allah. Ni ki noonu it day mel ne day jàppale nit ñi bu baax a baax ci seeni jaamu Yàlla ak seeni jëflante. Masalan da ngay soxla benn matériel léegi-léegi, nga dugg ci benn site mu moom la ñuy wax en ligne, nga mën koo jënd, ñu expédier ko bu agsi ci yow ci benn distance bu gàtt. Bu du woon ak loolu, faaw nga dagg billet avion dem jëndi ko andi ko. Xam naa lu am solo la, macha Allah. Waaye mel ne am na ay lor it, mel na ne yaatal nga ko, te xam naa ngir bañ temps bi gudd dañ koy tënk foofu. Kon ci biir loolu foofu nga fi nga jeexale muy am nay njariñ, am nay lor. Sëñ Souhaïbou Kébé, internet naka la ko murid di mën a jëfandikoo ba mën a jël njariñ yi jëfandikoo ko, jël lor yi soppaxndikoo doon ay njariñ? Sëñ Souhaïbou, bismillah, tafaddal maskura.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi gannaaw julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ziar mbokk yu tedd yi fi teew, dale ko ci modérateur sëñ Cheikhouna ak docteur sëñ Xaadim ak Cheikh Abdoul Khadir Majalis ak abe ak mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen ziar, rafet bu baax a baax a baax introduction bi fi wala ñaari mudaaxala yi fi kilifa yi jaarale, matale na lool, macha Allah. Dale ko sëñ Abdou Khadir amee defal nañu benn survol ci historique gu li ñuy waxtaane muy TIC. Sëñ Xaadim it ñëw wan ñu al mawqif al shar'i, mooy ab jullit nan la war a jëfandikoo ci jumtukaay yi. Mu jëfandikoo approche maqasid yi, muy maqasidu sharia, ngir mu ne ndax njariñ a ngi ca wala loro ga ca. Jumtukaay la, kon mu ab jullit sañul lu ko neex def. Jumtukaay la bu ñuy faciliter, bu ñuy jàppandal suñu dund, waaye mën nañoo lorit. Indi na ci ay misaal yu baree bari ci ay domaines yoo xam ne mën na fa utiliser inter réseau kii mu communication yi ci wàllu éducation, macha Allah. Indi na ci, xam naa domaine bu muy liggéey la, xam naa indi na ci lu baree baree bari, indi ci wàllu volet commercial ak sax nag yeneen yu baree baree bari yoo xam ne léegi doonatu ay théorie, waaye lu ñuy dund every day la, lu ñuy dund day by day, ñëpp di ko dund, lu ñuy palpable la. Kon jumtukaay la, ab murid taalibe Sëriñ Tuuba nan la ci war a jariñoo, nan la ko war a utiliser. Ma def indi benn anecdote rek ci xew-xew yu mel nii. Yaakaar naa ne xisa bi danañu wan anecdote, danañu wan fiqhul xadaasa, nan la ñu war a taamul ma al xadaasa intilaqan min taalimi Cheikh al Xadim. Nee nañ sëriñ bi bi door a ñëw Njaareem, tubaab yi ñoo ko jubloon, Ñoo ko indi woon ci taax goo xamee ne gis nañ ne moom bu dafa mel ne liñ koy def ci làq kooku yóbbu ko ci àll bi, ndeke dafa mel ne sànni lëg ca, nu ñu koy waxee, lëg ca Baat bi nu ko ca, maa ngi fàtte ca kii ba.
ñax ma.
Waaw, léegi dafa mel ne li ñuy jéem a pexe sëñ bi far ndeke sëñ bi looloo gën a wéet, nekk ci jafe-jafe ak benn mbooloo mu ndaw di leen tarbiya, defar leen defar ga ca war, ñooñu doon jiw yi nga xamee ne ñoo war a, ñoom la war a ji, tas ko ci àdduna, ñu defar àdduna. Tubaab bi dem ne xam ne lii jëmul kër, kon léegi li ñu war a def mooy indi ko ci xadaasa, ci centre xadaasa, mooy lu mel ne kii Jurbel. Bu ñëwee yaakaar naa moom man naam sax duñ ko mënal dara, waaye nag njabootam gi du doon moom bu nekkee mennum Bamba bu demee noppal ñu, waaye ay Bamba yeneen duñu fi ñëw di ñuy sonalaat. Ci loolu nee nañ bi ñu nekkee Jurbel dañoo cinéma dafa am cinéma, leeral ko luy cinéma, ne ko daal tubaab yi am polo mu ñuy def, waaye ku ciy dugg da ngay fay xaalis. Mu ne ah yéen kay yéenay foofu, waaye ñoom foofuñu. Yéen ñi nga xam ne yéenay jël seen xaalis di ko def ci dara, waaye ñoom dañuy liggéey, ndax ñoom moom nit lu muy sonn njariñul addunaam da caa war a génn, wala njariñu àllaaxiraam, wala ñaari njariñ yëpp àndandoo génn ca. Bu ca ñaari njariñ yëpp àndandoo génn, fa lillahi alhamdu. Léegi kon loolu yaakaar naa ne wan nañu mooy mbir yi am na it ci sëriñ bi muy nekkee foofu. Nee nañ maam sëriñ si li indi na ko ci téeram bi mañ moo xam bi, nee na dañoo indi courant ci jàkka ji ak kër gi. Ñu ko taalee, sëñ bi daal di xaw a tàng, daan ne wax aw bayit sax ne lahu xitaabi amatal sasin lada buqaati allati tunirul balada, daa ne loolay sababu ñu leeral fii. Daan ne nag tubaab yi li tax ñu indi ko fii courant bi yëpp mooy ngir sarful qulubi. Kon ay moyen la, waaye dañoom ñu ngi ci jubloon ngir fab bi suñuy xol ba duñ tal Yàlla, waaye nag nee na ñu nañ ko jariñoo ci Yàlla. Kon sëñ bi foofu wan nañu yoon wi ñu war a jëfandikoo xadaasa, lépp lu bees, modernité ak communication yi ciy xew yépp, nañu xool lañu ciy amal njariñ, sunu njariñu diine ak suñu njariñu alaxira. Li ñu constaté nag ci murid yi ak jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo jumtukaay yu xarale yu bees yi, gis nañ ne ni ko depuis mu dugg ci réew mi, gis nañ murid yi taxawaay bu am solo buñ ci taxaw. Man jàpp naa ne bi muy door murid yi ci ñi ci njëkk a fës lañ. Yaakaar naa ku mel ne sëñ Abdul Aziz mu sëñ ba mu sëñ Xarim aw ba, am na ca am na lu tuddoon, am na lu fi yàggoon daal ci amoon, dama fàtte loola nu mu tur wa, lu mu cay ibbi woon ca saasa ngir bëgg a tas njàngaleem sëñ Tuubaa. Gannaaw bi gis nañ sëñ Abdul Aziz Majalis taxawaay bu mu ci taxawu ak Hizbut Tarqiyyah ak ay sites yu baree baree bari, ba booy xool ci communauté murid, communauté jullit yi am ci Sénégal ci jamono yooyu, man nga ne murid yi ñi ci gën a active lañ ci internet bi ak jëfandikoo support yu bees yeeg plateforme yu bees yi, ñii di defar ay application sax léegi la xam am bàyyi jël biir nga amutoon ay site internet dañ daan def ay DVD, ay yu baree bari di ci tas njàngaleem Sëñ Tuubaa. Loolu tax booy xool ci wàllu qualité, da ngay xamee ne ñii li ngay njëkk a observé ne mooy ay initiative personnelle la, du ay initiative yu ñu accompagner wala yu ñu orienté ci sommet bi mu wàcc ci base bi. Mais dafa base bi ñoo am seen yëg-yëg rek di def seen initiative. Tax na qualité, problème qualité tuuti des na. Waaw, da ngay gis ne quantité bi moom bari na macha allah, waaye ci qualité des na. Beneen bi it la nga ko li ngay constaté ci contenu Yooyu murid yi def, da ngay gis ne day xaw a daanaka répété, daanaka li nekk ci site bi mooy nekkaat ci site bee. Booy xool rubrique site yi lépp, da ngay gis ne sëriñ bi, xasida yi, ay doomam, ay naag, jumaa ji, daanaka dara du changé. Ay articles yuy def ay recherche, di bind am njàngatu sëñ bi, di ciy def, boo ci génnee quelques sites, ñaare doo ci gis lu bari. Nga xam daanaka da nga ne boo ci ca jamono yu njëkk ya, boo fi bàyyi woon Hizbut Tarqiyyah, dama fàtte seen sud sax nu mu tuddati woon, ak Majalis, daa ngay des ne li ci des lépp day copier coller waat rek, copier coller la woon. Kon nga gis ne quantité bu bari la, mais qualité bi bari wutoon lool lool lool. Beneen bi it, comme du ay initiative individuelle la, ay initiative personnelle la, te kilifteef gi dugg ci, dugalu ci loxoom, da koo bàyyi noonu, tax nañ ne ñu gis ne gis-gisu kilifa gi manqué na ci loolu, gis-gisu sommet bi, gis-gisu ñi ci suuf la, te ñi ci suuf it kem seeni kattan ak seeni man-man ak seeni moyen rek la ñuy demee, te ñu ci bari am jàppale ga ca warit dana des tuuti. Loolu jàpp naa ne sëñ Jili Ba Majalis mi da ci xam dara bu baax a baax ak sëñ Abdoul Aziz. Kon loolu dinañ ko seetlu ci li am ci wàllu googu ni ko murid yi jëfandikoo. Léegi nag jamono dox na, booy xool murid yi seen ni ñu nekkee ñu active, yemuñ rek ci wàllu, da ngay xool ci wàllu communication sax, télé yi ñu am niñ bare, ay télé yu bari, daanaka mën nga ne télé Sénégal yépp, bu waxuma télé yi nga xamee ne tarixa dañoo yor télé yi diine lañ, waaye yeneen télé yi nga xam dañoo généraliser, télé yooyu sax booy xool ñi ci ëpp seen patron yi wala seen ñi ci bari dañuy woote woo ak askanoo ci yoon wi, waaye gis duñ gis vision ak gisiinu yoonu murid di ca feeñ ak doxiinu yoonu murid. Kon ci tënk danañ gis ne quantité waaye qualité dafa mel ne xaw naa wàññiku lool lool. Léegi nag al ma'mul al waaqi lañu, loolu mooy waaqi. Lan mooy ma'mul bi? Mooy jàpp naa ne warututa doon rek yoonu murid si ci niveau sommet bi, war na am ñu mu dénk loolu, ñoo xamee ne dañuy tibbee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ci orientation yim ñu jox ci ab murid noonu la war a doxee. Ndax Sëriñ Tuubaa moom orientation yu leer la ñuy indil ci ni ñu war a doxee, mooy lu ne rek ñu wut ci ngërëmul Yàlla, lu ñuy def rek di ci wut ngërëmul Yàlla. Te effectivement jumtukaay yu xarale yi mën nañ cee am ngërëmul Yàlla, mën nañ cee transmettre message u sëriñ bi, mën nañoo soppi vision nit ñi ci, mën nañoo wone beneen gis-gis bu alternatif bu ci li ne. Mais kon dafa mel ne des na. Léegi nag loolu balaa mën a am, il faut nag ñu am lu ñu orienté, lu ñu wan fañ jëm. Bu ñu wanee rek al xutuutul arida, mooy grande ligne yi, ne fii ngeen war a jëm rek, li ci des nag mu bàyyee ñu sunu sago, ku ne xool na ngay réaliser loolu. Bu ko defee kon jàpp naa ne kilifteef gi boole ko ci jàppe ne ci ay yëfam la, am mu taxawal ñu mu dénk loolu, ñu koy saytu di jëmale nit ñi fañ leen war a jëmale, ñu recenser mbooleem liñ ci am te moom ko, nañ leen jox leen ay orientation. Yaakaar naa ne loolu dana tax suñu efficacité gën a fës foofu. Beneen ci it, salaamaaleykum, maa ngi jéglu kat, dafa mel ne allo. Bu may wax fii ci site internet yi ak application yu Yi xam nga fii bu njëkk ay site internet lañ daan wax, waaye booy xool jamono léegi ni mu mel ak réseaux sociaux yi ni mu mel ak doole ji mu am ba dafa rey site internet. Léegi site daanaka léegi amatul sens, site amatul njariñ léegi. Booy xool YouTube, WhatsApp, Facebook, léegi li nga doon wut ci site lépp moom dala koy jox. Daanaka léegi nit ñi amatuñ sax di temps sax ba ci xibaar site yi ñu ko daan dugg di ko seetaane, da ngay bàyyi ci xoole ko ci Facebook wala nga xoole ko ci YouTube. Nga xam ne daanaka léegi lu baree bari day dee, leneen lu juddu lu bees. Léegi ay application moo tàmbalee am. Mu mel ne kon fexe saddul fara foofu, ndax ni ko sëñ Jiili waxee, sëñ Xaari Ba, internet doon dul ab jumtukaay rek. Jumtukaay nag paaka la, jullit mooy xool nu mu ko jëfandikoo. Paaka en tant que tel, en tant que paaka, duñ la wax ne la araam na, duñ ne la dagan na. Lan ngay def paaka lan ngay wax en tant que internet, en tant que tel, en tant que outil bu ñuy jëfandikoo, wala application yeeg réseaux sociaux yëpp en tant que tel, mënuñu la wax ne la araam na wala dagan na. Lan ngay def ci loolu lañ lay wax, ndax da nga koy jëfandikoo ci lu utile, ci lu benn, ci lu yokk sa ngëm, luy yokk sa ngërëmul Yàlla, luy yokk sa xam-xam yow ak sa njariñ ak sa bénéfice, ak luy yokk njariñ société bi ak adduna bi. Bu dee yaa ngi koy jëfandikoo foofu, loolu xam-xam loolu ma ne seen jàpp ne kon tig murid lay doon. Boo ko jëfandikoo wut foofu rek, tig seytaane lay doon, leneen loo ko mën a tuddee. Waaye en tant que ab jëfandikookaay, ni ko sëñ Xaadim xam na ko ci usul yoon yi, jumtukaay amut atte. Jumtukaay, al wasail bi hukmil maqasid, gaayaat yi ñoo am ay atte, waaye wasail yi ay jumtukaay la yoo xam ne da la fay jëme. Kon ñu fexe ba jumtukaay yooyu wala ndab yooyu ñu sotti ci ngërëmul Yàlla, ñu sotti ci lu baax ba mën a tabax ab murid sadiq. Loolu rek mooy sunu mission. Nuñ koy defee nag, jàpp naa ne il faut kilifteef gi dugal ci loxoom, orienté ñu, jox ñu grande ligne yi. Ku ne nag na nga koy réaliser ci sa, moo xam daayira la, moo xam lam ca war a taxawee, bu dee individu moo xam ne, bu dee tamit ab camtiif lu mel ne ki ay Rawdu Rayaahin, ay isbu taraxi, ay yooyu, ñoom it ñu xool ci niveau bañ ca war a taxawee rek ba mën a jëmmal dëgg-dëgg yi gis-gisu sëñ bi. Beneen bi it jàpp naa ne murid yi ci wàllu googu it war nañoo def lu ñu naan taxassus, mooy bañ di copier coller li kenn def ñëpp def ko, loolu amul sens, loolu dana wàññi suñu efficacité ci biir bi. Booy xool ay communauté, mën nga ne lu mel ne ki salafiya, lu mel ne ki chiia, da ngay gis ne nuñ activé ci wàllu réseaux sociaux yi, ci wàllu internet bi, ndax xam njariñ li ak xam ni mu jegee nit ñi ak ni mu mënee lëkkale, tax na ñoom jumtukaay boobu wala ndab loolu gaaw nañ ci sotti ba mu fees. Liñ ci sotti nag tax na loo liñ am jàll ci nit ñi. Ñun nag dafa mel ne ba léegi sotti gi, ndab li mi ngi fi, waaye sotti gi des na. Kon jàpp naa ne ci wàllu traduction ñu liggéey ci bu baax a baax ba mën a sotti googu, yaakaar naa dana baax lool lool. Ak it taxassus, ku ne jël pàcc bi bàyyee ña ci des beneen pàcc ba, dana tax it li ñuy liggéey gën a mën a jàll, waaye mu bañ a doon ab répété, kii def ko, keneen defaat ko, keneen defaat ko. Bu boobaa kii def bii, keneen def bee, buñ ko boolee mu doon njariñ lu demandoo ci ñëpp. Jàpp naa ne mooy gën. Beneen bi it ci niveau kilifteef gi, jàpp naa ne ay site ak ay support yoo xamee ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa mépp da ciy nekk ci jàppandi ci làkk yëpp. Jàpp naa ne ci làkki tubaab yi, ci làkki penku yi, ci làkki africain yi, loolu luy gën a tax ñu mën a jariñu ci lii la, luy tax tamit yoonu jariñu ci la. Ndax booy xool man tarixa bu toll na yoonu murid, mboo communauté bu toll noonu sax laay wax, Nga xamee ne ci continent yëpp am nañ fa lu leen par rapport ak yeneen communauté yi, ñoom niñ amee lu contenu ci loolu dañ cee raw lool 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 lool. Léegi nag loolu jàpp naa ne lu ñu war a liggéey la, te kilifteef gi moo buñ ci orienté rek, jàpp naa ne murid yi noppi nañ pour gën cee liggéey liggéey yu am solo, ndax murid moom ngërëmu Sëñ Tuubaa rek lay wut, ngërëmu Yàlla lay wut. Noppi na pour def, joxe boppam, joxe alalam, joxe léppam. Léegi jàpp naa ne daal buñ ñu gënee nose, gën ñoo wan yoon wi, incha Allah dinañ ci def lu bare bare bare. Xam naa daal loo xamee ne jàpp naa ne war naa am mooy lu mel ne kii kilifteef gi, lu mel ne ñi nga xamee ne acteurs yu ci daal liggéey la te am ci xereñe, ñu jël leen, jàppe leen ne ñoom ñooy jëmmal yoon wi. Ku mel ne ki sëñ Majalis mi rek par exemple, jàpp naa ne ku jëloon, wala sëñ Abdoul Aziz wala ñeneen jël loolu dénk leen ci dara, ñu taxawal ay ab site officiel bu yoonu murit, application officielle bu yoonu murit, xibaar yi jàll yépp fa lay jaare, lu waay soxla fa nga koy fekk, loo fatwa boo bëgg a gis nga xam ñoom suñu Xaadim ñii dinañ fa def seeni fatwa, bayaanaat ak déclaration yi xalifa bi di jàllale ñu ko fay jàllale, kenn du laam-laamee weeru feeñ ak dara, fa ngay dugg xool. Téere yi Sëriñ Tuubaa fa nga koy fekk ci làkk yépp, muy làkk tubaab, làkku arab, làkku chinois, làkk yépp fa nga koy fekk. Wut tamit ay nit, mooy université tubaab wala feneen, ñu leen di fay ñuy traduire, di tas, di ko fa dugal ku soxla. Ndax loolu boo demee ci chiens yi, man chiens yi niñ ci activé ci wàllu internet ak yooyu da lay jaaxal. Par exemple man mas naa dem Iran, ñu yóbbu ñu ci benn kii, lépp luñ waxuma la li imaam Khomeini bind rek, waaye luñ mas a wax ci moom wala ñu bind ko ci moom ci àdduna ak journal bu ko mën di bind, dañ ko fay dajale, te mi ngi ci en ligne, ku ko soxla mën ko consulter. Tey booy xool Sëriñ Tuubaa ci université yi am ci àdduna bi, ay thèse doctorat yu ne ci àdduna bi fi ñu ne ko ci def, waaye lenn lu ko dajalee gun amagut. Loolu lépp nag jàpp naa ne site yu mel noonu nga xamee ne kilifteef gi koy moom di dajale su li ñu moom lépp, di ñu orienté, di ñu jëmee fi ñu jëm, non seulement dootu doon rek ci wàllu diine gi, waaye vision dañuy jox sax charte ci wàllu googu, ab murit nan la war a jëflanteeg loolu. Loolu jàpp naa ne war naa gën a rëy sax rek li xilaafa gi war a am ak li war a wane, waaye ni am murit sax war a jëfandikoo jumtukaay yi ci wàllu jikko, ci wàllu mbaax, ci nan la ci war a diffuser lu baax, diffuser message Sëriñ Tuubaa. Loolu lépp jàpp naa ne orientation dana ko ne. Donte nag man gis naa ne macha Allah murit yi def nañ ay jéego yu rëy rëy ci seeni mubaadaraat shaxsiya, ci seeni ay initiative personnelle yu ñuy def ba def ci ay liggéey yu rëy rëy, waaye liggéey yooyu il suffit ñu nose ko, boole ko, synergie, dajale ko rek, incha Allah taala. Yaakaar naa ne ñi ñe yeneen communauté yi ñu rawoon ci wàllu googu, liñ daw lépp, jàpp naa ni ko Sëriñ Muntaxa waxee, mën nañ koo daw ci ay at yu néew néew menn mar sax, ndax xam nga wàllu communication, wàllu internet, wàllu information, wàllu yii nii ni muy doxee du ay tayyu la, tayyu zaman day ay aadaat li ñaan falakiya ay lay doxee. Kon jàpp naa ne daal ndab la, jumtukaay la, ab jullit war na koo jariñoo, murid yi war nañoo xool bu baax a baax niñ ko war a gën a dajale seen mbooloo, gën a dajale seeni man-man ak seeni gis-gis ak seen xalaat ba def ko lenn, ba pour man cee am lan ngërëmul Yàlla, ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon: isil murid laa yuridu abada xayra rida rahmaani. Paaka bi wala jumtukaay booy jëfandikoo, qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Li ngay def lépp sa nokk gi da ko Sëriñ Tuubaa waxoon ca Muxaddamatul Xidma ne billahi allazi la ilaha illa huwa xayaati wa maati xarakaati wa sakanaati ma sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo war a nekk slogan ab murid, bu nekkee ci internet bi, bu nekkee ci réseaux sociaux yi, bu nekkee ci lépp, li yitteem rek mooy transmettre, mooy jàllale mbaax, jàllale jariñu ak jariñe, jàllale njàngaleem Sëriñ Tuubaa.
Bu ko defee nag, jàpp naa ne ñu gën a jëfandikoo réseaux sociaux yi ngir tamit gën cee wane njàngaleem Sëñ Tuubaa, incha Allah dana gën a baax.
Macha Allah, sëñ Sohaybu, macha Allah, am na solo lool lool lool. Xam naa guddi jotaay bi, guddaayu jotaay bi mooy coono bi, waaye mel na ne solo si yaatu na lool, macha Allah. Te xam naa bala ñoo jox kenn ku ne sa kàddu gu mujj nga tàggoo rek, demee ne sëñ Sohaybu am na ci lu am solo lu mu wax, muy day mel ne murit bi dafa war toujours di dox ci loo xam ne mooy jagal addunaam ak àllaaxiraam. Boo dee mel ne loolu la war a dox moom, ndax boo dee xool day mel ne te loolu mel na ne Yàlla mën na koo defal ci benn jotaay bu mu toogee, ndax dañoo wax ne jëmmi technologie bi day seet lu sori woon lool mu jegeel la ko, waaye léeg-léeg day seet lu jegeel mu soril la ko, macha Allah. Ndax boo xoolee Sëriñ Xaadim mën naa am léeg-léeg mu am lu muy gëstu ci yoon wi wala nu mu demee, mën na xëcc ab téeréem liir ko ni mu ko waxee woon ci yoon wi. Boo ko liiree dana la jox la nga soxla woon ak lu dul la nga soxla woon sax nga mën leen a boole. Waaye da ngaa yem ci net bi rek, day mel ne li nga gëstu rek moom nga yem, li nga soxla rek moom nga gis. Kon moom it am na solo. Waaye li nga wax it am na solo, muy al umuru bi maqasidiha wala al wasailu bi maqasidiha, al wasailu bi maqasidiha, lu am solo la. Ndax boo dee xool ñi nga xam ne maa ngi bàyyi xel baax a baax waa Fathul Ghaffar bu ñoom Chouaïbou Thiaw ak si Ahmad Bamba Dramé ak ñoom sëñ Mamour am nekk ñoom sëñ Issa, maanaam dañ ci def lu am solo, muy seet yenn maxtuutaat yi nga xam ne moom la ñu bind di ko tarjama wala di ko bindaat mbind mu yees moo xam danañ mën a traduire, muy ay écrit yoo xam ne sëñ bi moo ko defoon, wala yoo xam ne lenn ci murid yi, goney jàmbaar yi nga xam ne ci murid lañ bokkoon ñoo ko defoon, ñu commencé ko indiwaat ci yeneen làkk yu bees. Te loolu li leen ci gën a mën a permettre ñu koy def mooy jëfandikoo jumtukaayu xarala yu bees yi. Kon day mel ne am na ñu ci nekk di ci dox. Damaa yaakaar ne ñooñu ci dox nag am na lu ñuy wax ne moom la ñuy soxla, ndax dañuy wax ne anna al ilma ya'idu fi dhilli xukkaamin muhibbina lahu mushajji'ina li ahlihi. Day mel ne dañuy wax ne xam-xam boo gis mu mën a dox, faaw mu am ku leen di, day mel ne dañoo yor ay ngaraw, ay ngawar, ay fas di ko dawal, faaw mu am ku leen di galoper, mooy ku yor ak aw yat naa leen ali ali, mënuñoo ñàkk. Waaye nag ña koy def tamit day daw ci course ba, faaw mu am ñoo xam dañ leen di soutenir. Soutien boobu demee na ci la sëñ Souhaïbou bu Kébé wax tamit, muy lu am solo loo xam ne am na ñu ciy def, am na ñu ko taxawal. Masalan yaa ngi gis waa Sulamul Wusul bu waa Gédé yi, yaa ngi gis it ñeneen ñoo xam ne waa Rawdu Rayaahin ak waa Académie Minan ak ñu ci bëree bëri yoo xam ne ñu ngi taxaw. Dañuy soxla ñoo xam ne ñi leen di jàppale ngir seen message bi ñuy def ñu gën ko mën a la. Tam message boobu yëpp nag génnut benn wax muy yoonu murit. Kon macha Allah, lu am solo nga yor. Kon xam naa dañuy jox sëñ Abdou Khadir Ba mu tàggatoo, bu ko defee ñu jox sëñ Xaadim ab ginnaaw bi ñu jox sëñ Souhaïbou Kébé mu tàggatoo, bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi. Ñoo ngi ziar bu baax it, te lépp de bu ñu ko def it dañ ko def ci kilifteefu sëñ Abdou Lahad mu sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak soxna Bali, di ziar ba soxna Astou it ak mboolem njabootu soxna May gi yëpp rek. Jërë ngeen jëf. Kon sëñ Abdou Khadir, bismillah, faddal mashkura.
Allah,
kàddu gu mujj rek incha Allah.
Sëriñ Cheikhouna, am na solo lool, rafetluwaat bu baax sa modération, macha Allah, jaar na yoon lool, te it gën nañu yombalal li ñu doon wax. Sëñ Xaadim it fi mu ñëw moom baax na lool, gën na fàttali na yu bare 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 sax. Ak it sëñ Abo surtout fi mu mujjee, nga xam ne dafa mel ne kon toll nañ foo xam ne technologie de l'information et de la communication dafa bokk ci dund gi. Donc kon il faut ñu maanaam li tubaab naan apprendre à vivre avec les TIC, loolu mënta ñàkk, maanaam loolu ci dund gi la bokk. Léegi nag buñ xoolee li sëñ Xaadim bu sa wax, tënk na njariñ yi ak lor yi ci nekk. Kon su boobaa nag li ci war ci communauté bu mel ne communauté jullit, communauté murid yi, nañ seet nag nan lañ koy fexee ba maanaam rendre ko mu doon loo xam ne dafay bokk ci suñ jumtukaay yi ñuy liggéeyee sëñ bi. Ñu jàpp ne kon rek moyen la boo xam ne suñ borom moo ñu ko tàggatal, jox ñu ko ngir ñu mën cee jaamu Yàlla, ngir ñu mën cee liggéeyal sëriñ bi, ngir ñu mën cee yaatal message u Cheikh Ahmadul Khadim. Ndax sëriñ bi objectif bi mu amoon bokkoon na ci mooy fexe ba lii mu woote mu yaatu ci àdduna bépp. Boo gisee ñaan yi mi ñaan suñu borom naan ko maa ngi lay ñaan nga def ma ma doon koo xam ne damay nekk mbégum ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi, mbégum waa sharq ak mbégum waa gharb, xeet yooyu la. Lu tax mu di ko wax, waxu ko ci hasard rek, xëy na ñaan la gum ñaan Yàlla, waaye ñaani googu nag li koy matérialiser, li koy jëmmal boog mooy Fexe ba fenn fu ci nekk ñu xamle fa lan mu kan mooy sëriñ bi ak lan la doon woote ak lan la doon wax. Yaakaar naa loolu su ko nit ñi découvrir rek dana yokk seenu cofeel ci sëñ bi, dana yokk seenu xemmeem yoon wi. Te loolu nag jumtukaayu xarale yu bees yi jàpp naa ne mooy li ci gën a gaaw ngir ñu mën a amal loolu. Su ko defee taxawal ay initiative yoo xam ne ci loolu lay tënku, fexe ba dominer daal li nga xam ne mooy wàllu technologie de l'information et de la communication yi ci jëfandikoo li nga xam ne moom la Serigne Abo Kébé proposé loolu léegi néegi. Donc loolu moom maa ngi ciy gën a insister waat bu baax ci utiliser plateforme yi nga xam ne yëpp moo existé, ci fexe daal am ci jublu goo xam ne rek mooy fexe ba jaamu Yàlla, fexe ba liggéeyal sëriñ bi ci jumtukaay yu bees yi. Donc foofu rek laa doon àddoo daal, doon ci yokk. Maa ngi jéggaluwaat bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Kon xam naa sëñ Xaadim, sa kàddu gu mujj incha allah, bu ko defee ñu jox sëñ Sohaybu bu mu tëj, ñu mën a yewi ko incha allah. Sëñ Xaadim, bu fekkee yaa ngi may dégg, bismillah sëñ Xaadim.
Dama ko fàtte woon an mit de, maa ngi jégalu. Mi ngi ñëw.
Waaw, mi ngi ñëw, baax na kay, baax na sëñ Xaadim.
Wala?
Waaw, baax na, waaw, mi ngi ñëw kay.
Waaw, ko fàtte woon an mit ma.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, waaw.
Bari bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi rafetluwaat bu baax a baax kàddu sama mbokk yi jàlluwaat, sëñ Souhaïbou ni mu ko Jëmmalewaat di rafetlu tamit.
Sëñ Xaadim, bu fekkee yaa ngi may dégg.
Maa ngi wax de wala ñëw na, ñëwul? Waaw.
Waaw, sëñ Xaadim baax na de, baax na de. Sëñ Seex naa yooyu am problème daa mel ne sëñ Xaadim baax na de, mi ngi dem de.
Yow yaa am problème. Maa ngi rafetluwaat bu baax a baax kon kaddu mbokk yi jàll sëñ
Xam naa bu fekkee sëñ Xaadim dafa mel dafa am problème, xam naa kon sëñ Souhaïbou kàddu gu sëñ Xaadim yaa ngi may dégg, bu fekkee yaa ngi may dégg jukki incha allah.
Ñu ngi déglu.
Yow yaa am problème.
Ku ma eggale, ñu ngi koy dégg de.
Yow yaa am problème. Waaw, mu mel ni kon fi ma ci ñëwaat mooy si sëñ Souhaïbou bu waxee sama kàddu gu mujj ak suñu AKB fi ñu mujjee waxee, muy ñun dafa mel ni kon ñoom li ñuy junj man maa koy wax mu leer, dañoo tardé ñun ci internet kon, ndax ñun internet connecté di chat lañ ci am, lañ ci kii ak seetaan YouTube ak yu mel noonu. Kon war nañoo fexe kon ba retard boobu ñu am ñu rattrapé ko, parce que àddina si yëpp léegi siraul xadaraat wala xiwaaraat yëpp ci internet lañ koy defee. Te it suñ Muntaxa sos nañu, ndax mi ngi ñu yóbbu ci benn phase boo xam te ni mënuñoo ñàkk a demaat ci nouvelle technologie pour liggéey ci, ndaxte ba mu waxee ni damaa bëgg université bi mu mel ni Basra ak Kufa ak Madina Munawara, booba kon la ñu junj kon ni ñu fa law laa nafara, kon dafa war a ñëwaat ci ñun. Kon fi mu ne nii ñun suñu bopp dafa war a am ñoo xam ne dañoo war a demaat dem gëstu ji waat wala internet ngir liggéey ci. Ndax tey ci misaal Wikipédia boo fi demee tey, boo dugaloon ci misaal rek suñu choix bu tey, Wikipédia du la ko génneel par exemple. Nga xam te ni shaxsiyaat muridiyya yépp waroon na ñu liggéey leen ñoom ñëpp, kenn ku nekk koo ci dugal mu indi la histoire am yëpp. Man ay blog laa gis, à part ak Wiki Mouridiya bu suñu choix bu ay blog laa gis, ñoom suñu samb su am nañ ay blog, kilifa yu bari am nañ ay blog yoo xam te ni ci la ñuy def yu baree baree bari. Waaye am ab site internet bu professionnel ci yoonu murid, nga xam te ni loo soxla ci muridisme mën caa delluwaat, doo am problème. Ñun dañuy am problème, man li tax may wax dañuy am problème bi, nga gis benn américain boo xam ne day bëgg gëstu ci yoonu murid wala mu bëgg cee xam lu baree bari, mais doo xam sax foo ko yebal far. Nga xam te ni maanaam fokk kon ñun ñu xeexaat ci loolu bu baax a baax a baax ba liggéey ci liggéey bu wér a wér. Ndaxte fi ma ci gën a waxee rek mooy boo di gisee Sëñ Tuubaa waxam jëm wax ju tedd ji, inni uxaatibu nasara turran fi ardihim, dafa des xiis lépp, wax boobu dafa jeexal lépp. Ma dinaa wax ak chrétiens yi ci seen suuf ñoom, wax leen li nga xam te ne mooy sama mission. Loolu kay kon mooy ñun, ndax damay faral di wax ne Sëñ Tuubaa bi mu fi nekk radiyallahu anhu wa nafa'ana barakaatihi fa ay fasa fi nekkoon ak ay jumtukaay yu limité wu, te teewut fexe na ba fenn fu nekk mu jaar fa, foo jaar ñun la Sëñ Tuubaa jaar na fa. Kon ñun ñii ay ambassadeur am, kon war nañoo fexewaat xeexaat ci loolu bu baax. Suñu son maa lay gën a kii bu baax, maa lay gën a apprécier bu baax a baax, ndax Wiki Mouridiya man li tax ma koy cité lu bari mooy dama ci njariñu lu baree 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 bari. Même su ma bëggee gëstu suñu Mbàkke Buso ci Wiki Mouridiya laay dem, nga xam te ni dafa nekk boo xam naa jar na nga taxawaat ci gën koo développé mu gën a avancé bu baax a baax, parce que liggéey biñ ci liggéey ci ak jamono ya nga ko doon liggéey, loolu ñëpp dañ ko war a apprécier wax dëgg Yàlla.
Dafa am solo trop trop trop. Man sax wiki bi damaa xam foo ko jëlee, ndax booba xam naa Wikipédia ak wiki yeneen yi, man xaw ma booba est-ce que am na sax booba. Donc kon loolu fokk kon ñu taxawaat ci bu baax a baax suñu AKB ak suñu Cheikhouna, jéem a liggéeyaat ci liggéey bu rëy a rëy ci loolu, jéem cee defaat ay mbir, jéem a gëstuwaat bu baax a baax, ndax dafa gaaw. Mën ngaa toog léegi suba ngoon nga bind ci benn téere, léegi mu àgg léegi. Si lami ñu loolu la faral di wax, maanaam téere boobu mu bindoon di ci rad docteur Mouhamed Lo, nee na ma daanaka ci 48 heures laa ko bind, te internet moo koy may loolu. Donc faaw ñu liggéey ci benn liggéey, gën cee gën a tasxiis ak jàllale message u Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ndax loolu mi ngi ñuy xaar. Te université bi ñu bu ubbee, loolu li bu rëy lay doon boo xam ne bu ci loolu amut dana am gàllankoor lool. Ma ci gën a apprécier baax suñu Maam Mor, ndax moom it da cee avancé bu baax a baax a baax ci UCAB, da cee liggéey liggéey bu rëy ba fi ne nii ñu ngi war a am jàngale correspondant ci UCAB. Loolu lu am solo loo xam te ni waxuma la dara sax, waaye maanaam li muy créé ci ay emploi rek kenn du xam nu mu toll, ak borom xam-xam yi ñu daa dégg ci biti yëpp ñu leen di mën di gis, ñuy joxe seen gis-gis ci Sëriñ Tuubaa. Fi ne gis naa benn borom xam-xam bu ñuy wax Dudoo, suñu sëriñ la, mos naa seede benn seede bu rëy ci Sëriñ Tuubaa. Seede soosu mu seedee woon képp rek, maanaam bu fekkoon niñ bari jëfandikoo internet ñu ngi koy jëfandikoo, loola day nekk lu rëy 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 rëy. Doonte Sëriñ Tuubaa soxla externe bu seede externe ci biti, waaye teewul kooku dafa nekk koo xam te ni monde islamique dafa reconnaître. Kon bu waxee Sëriñ Tuubaa rek, bu ñu utiliser woon internet ni ñu ko war a utiliser, loolu du nekk lu am solo. Kon loolu laa ciy jeexale. Maa ngi jéglu bu baax, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax, di santaat Serigne Cheikh Abdou ci plateau yi nga xam te ni lu am solo ñuy def. Wax dëgg Yàlla muy lu am solo, ndaxte soxna Maymunatu moom ku ne xam na ni ku ne seqoon na ak yow teraanga ci lu baax, ndax royukaay la yoo xam te ni mën naa ni la soxna Jaara nekkoon foofa la tegoon bëtam di ci xool. Kon Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, gën a yokk ay darajaam ci aljanna ci barke Cheikh Amadou Khadim waajuram tedd wa.
Waaw, sëñ Chouaïbou, kon bismillah, xam naa ci kàddu gu gàtt rek, incha Allah rabbi.
Waaw, barakallahu fikum. Sant bu baax a baax ci ànd ak ñu tedd ñi jotaayu mbégte bi di jéem a wax ci lu ñuy jëriñ rek. Kontaan ñu lool nag, ndax gi nañ ne nekk na ci niveau bi ñu ko soxla woon. Wax nañ ci lu am njëriñ, wane nañ lu am solo mooy ne ndab la daal, ndab la, jumtukaay yi ndab lañ. Ndab nag boo ci yëkkut beneen yekk ca. Kon nañ fexe ba yekk ci. Te yaakaar naa ne Sëriñ Tuuba ku ko am comme modèle war nga mën a jële ci moom ak farlu, ndax yàpp naa ne du ma wax itlaaqul kalaam ala awahinihi hakada mu ne mooy akbaru katib, la astati an aqula dalik, walakin azunnu annahu min akthari alkuttaabi intaajan wa agrazihim intaaj taalifan.
Waaye
Koo xamee ne dundam gépp weer wu ne wala bis bu ne dana ci
baal ma, boo demee moo ci ëppale, ndax condition yi mu bindee la kenn bindewut. Maa ngi jéglu fu dëgëral li nga wax.
Waaw kay, man damaa bëggoon tiqa ilmi sax nga xam ne, waaye jàpp naa ne man moom dëgg-dëgg gisuma ku ma koy jegeleel sax nag moom jegeleel dëgg-dëgg, waaye rawat waaw dëgg-dëgg. Kon rawatina sax li nga wax nii ci condition yooyu mu nekk ca géej ga, di gis nga noonu ko sëñ Moussa ko waxee, nee na dem ba kaamil ba tawte, te foofa buñ la waxoon lam ca taarif ci géej ga kenn xamul nu mu toll, gannaaw lam fa suul ak liñ ñu fi indil rek. Kooku da ngay jàpp ne conditions yi favorable wuloon pour mu bind, nekkutoon ci aise pour war a def benn production intellectuelle. Wax nañu africain sax du bind déjà, loolu la ñu wax, ndax condition sociale yi ñuy nekk ak tàngoor yi ak climat yooyu ñu ñuy bind. Ànd ak loolu lépp moom mu défier loolu lépp génn ci. Bu bendoon bindoon ñaari téere, ñetti téere, juróomi téere, 10 téere, 20 téere, 100 téere doy na. Waaye nag lu kenn xamut ci téere yoo xamee ne waxuma la quantité waaye qualité, ci làkk bi, ci al qiima wal muxtawa al ilmi wal muxtawa al adabi wa ma ila dalika. Loolu nag kum nekk sab sëriñ, jàpp naa ne moom ndab li moom def na fi dara, moom sunu kilifa moom ndab li def na fi dara. Jàpp naa ne nag war nañoo inspiré wu ci moom pour ndab li ñi ñu def ci dara. Ndab li nga xamee ne ak ñoo ci nekk, ni ko Senghor daan waxee, donner et recevoir, rendez-vous de donner et recevoir.
Ñun ndab li war nañu fexe buñ ci kenn ëppalee liñ ciy joxe, buñ ci kenn ëppalee joxe ci xam-xam, bu ñu kenn ëppalee lu ñuy joxe ci jikko ju baax, bu ñu kenn ëppalee lu ñuy joxe ci wax ju baax ak jëf ju baax ak image bu baax. Loolu laa jàpp naa ne mooy message yu yoonu murid, mooy li nga xamee ne murid bu ne loolu war a def jitteem. Gàcce ngalaama ñi ngeen fi invité ñëpp ay modèle lañ, ndax ñoom it gis nañ ne buñ toogoon, man dama leen di naw nag, ndax man léeg-léeg sax man dama bëgg a retiré, man gis naa damaa nature bëgg retiré bu, waaye yéen ñi mën a fexe ba représenté Sëñ Tuubaa ci net bi, di fexe di def lu baax ko ci wane, gàcce ngalaama lañ leen wax, sappo bokk leen ci, ndax boo leen fi nekkut ñeneen na fi nekk, te boobaa dañuy yàq rek. D'ailleurs jamono jii ñu ngi koy wax ay dérapage, ay dérives yu am. Loolu il faut tamit ñi war a génn wax, orienté nit ñi, jàngal leen, teg leen ci ni Sëñ Tuubaa bëgg, nañ génn jël warteef bi. Du ma nag wax sax ne ñi génn dañoo daw seen responsabilité, ndax nag Yàlla moo bind tabaax yi, am na ñoo ne tabian arfaan yi lañ gën a am, ñoom daanaka retiré wu gën a jëm beneen côté. Am na ñoo xam tamit nag ay dañoo am engagement social, dañoo bëgg a defar société bi, dañoo bëgg loolu nag dëgg-dëgg ñi am loolu te gisee ko ci gis-gisinu Sëñ Tuubaa, wàcc ci terrain bi di fexe ndab li nga ciy def lu baax, di am influence ci nit ñi, te defoo ko ngir sa jëmmi bopp, waaye ngir mbaax reñee ci kaw suuf, gis-gisu Sëñ Tuubaa jàll, nit ñi mën a texe tey ak ëllëg. Loolu ñi koy def dëgg-dëgg Yàlla leen Yàlla dëgëral. Te yéen ñii gis naa ne macha Allah modèle yu jara kañ ngeen, yu jara nawul ngeen, muy sëñ Xaadim, muy sëñ Abdul Xaadir, muy sëñ Seexuna, muy ñeneen seeni morom yu baree bari yuy def ay liggéey yu jara kañ. Kon yéen innahum fityatun amanu bi rabbihim laay wax rek ci yéen ne ay modèle ngeen, tamit wane ngeen aw yoon. Li misli haazaa falyamal aamiluun, barakallahu fiikum wa kasara amsaalukum. Ci bala maa jeexal it, ma sant bu baax a baax it comité scientifique bi yor wàllu kii Laylatul Xadr gi, conférence Laylatul Xadr, ci tànn thème yu am solo di ko traité ci xew-xew yu mel nii, surtout que ñëpp jàppoon nañ ne pandémie bi ak jafe-jafe yi ñu nekk, mbas mi tax na kenn tëlatut sax di jàngale, te buñ ko bàyyee confinement bi nit ñi toog seen kër, nañ ci jariñoo pour jàngale, pour wane lu baax. Kon comité scientifique bi défier mbas mi ne da koy wéyalee ci beneen anam. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ci di sant bu baax it sëñ Cheikh Abdou ak sëñ sunu nijaay, sunu sëriñ, sëñ Moudou Mahfouz, ak mboolem ñi yor wàllu Laylatul Qadr gi. Di nuyu salaatu ala ruhi jaddatina sayida al tahira soxna May, yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla na Yàlla saxal leeram ak ay mayam ba faw. Ñu ngi leen di nuyu baax baax, di leen ziar, jërë ngeen jëf.
Waaw, macha Allah, sëñ Soy bu am na solo lool, macha Allah. Te seede yu ci bare bare day mel ne ci sa bopp lay doon sax. Di ziar ba di doole ndokkeel bu baax baax Cheikh Abdoul Khadir Ba ak sëñ Xaadim ak yow moomu, ndax mel na ne ci jàmbaari sëñ bi lañ bokk. Ndax li ñuy wax rek, sëñ Tuubaa jamono bu ne da ngay gis ne Yàlla dafa am ay jagle yu mu koy jox. Jagle yooyu mu koy jox ne bokk na ci teg loxo ci ndaw ñi, teg loxo ci ndaw ñi. Ndax dañuy wax ne nit boo ko bëggee mu jëm kanam da nga koy jàngal, waaye boo ko bëggee sànq rek da nga koy def ab ignorant. Boo ko defee ab jaahil rek, bu yàgg tuuti ba diggante bu gàtt di nga mën a am la nga bëgg ci moom. Kon macha Allah, ñoo ngi leen sant bu baax, di sant bu baax a baax it koo xam ne jege nañu lool, waaye duñ ko jiital, ndax bu ñu wax ci soxna May wala bu ñuy def dara kër soxna May, lépp luñ fa am rek, ba tax buñ demoon ba soxna si xàmmee ñu sax ba mën ñoo jàppee sëtam, dañ koy jàpp ne ci moom la jaare, muy soxna Maymunatu Mbàkke di sunu waajur, doomi sëñ Modou Faty Xari, ak mboolem ña fa nekkoon, nga xam ne ñun moom lañ jàpp ne mooy suñu jëwriñ ci kër soxna May. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax it, di ziar mbokk yëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla defal tawfiq ak jàmm, te dolli ay leer ba tey it ñoo xam ne ñi ngi woon ci kër ga, ñu mel ne sëñ Cheikhouna ak sëriñ Ishaq ak soxna Maam Faati mi waajur sëñ Cheikhouna, nga xam ne ñooñu njabootu soxna May lañ. Di ñaan bu baax a baax képp ñëpp ñi jiitu ñëpp, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana, ñi nekk seen ginnaaw Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba ñu fekkee seen njariñ yi ñu ci des ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar baax, jërë ngeen jëf.
Alxadimi, sëñ Mamour Touré, ndax yow moom dañoo bokkub sëriñ maag yow, moo tax du ma la fàtte mukk. Dañoo bokkub sëriñ, ñoo bokkub sëriñ, sëñ Cheikhouna am sëñ Abdou Lahad, moo tax.
Sëñ Cheikhouna.
Mbacke.
Sëñ Mamour ak Xadim, yow ko jagleel ab sant bu baax a baax, ndax nag.
Waaw, moom la, moom maa moom dañoo bokkub sëriñ, dañoo bokkub sëriñ moo tax.
Macha Allah.
Moom jàmbaar la.
Dañoo bokkub sëriñ, ñoo bokkoon, dañoo nekk doon beneen. Ñoo ngi koy sant bu baax, ndax moom it télé Mouride la, macha Allah. Yàlla na Yàlla gën a defal tawfiq, gën leen dëgëral ba ngeen am, ba ngeen àgg fa ngeen bëgg a àgg daal.
Man abonné naa ci yéen, yàgg di ñaan murid yëpp ñu abonné ci tamit.
Aja na kon na ci murid yëpp abonné rek ci Alxadimiya, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xayrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona, mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma, mu boole mbooti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri, yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna may fii saw mi. Alhamdulillahi.